33 at la dund, liggéey liggéeyu 1000 ans, 1000. Firnde ji mooy génn jigéen bu am màggal bu toll nii amul. Ñun xamuñu ko fenn ci islam. Su maam Mariama Bousso la ko xam. Xamuñu ko ci kenn ci réew mi ku dul maam Mariama Bousso. Foo mën a dem doo gis jigéen ju nu màggale nii. Ndax 33 at la dund. Bi muy jubbu suñuy nopp ci nit tubaab bii maa ko jàpp, damaa bëgg a dimbali islam. Islam dañu poñe te su ma jubul dem xeexale ko terrain neutre, islam dootul gañe ci réew mi. Nga bëgg a dimbali jël islam. Jël naa la seere, lii maa ko taalif, Yonent bi laa ko ak Yàlla sama borom. Témoin nga. Mu ne ko Mbàkke, maa ngi jëm mag te wéru ma. Mu ne ko garanti naa suuru dem ba dikk doo fi faat, ndax yaa may seere. Te ba mu yàgg mu mujj taxaw, mu ne ko Mbàkke, mu ni cey Ibra Fall. Ma ne ko Mbàkke, yow mi yéem ñëpp, mu la Ibra Fall di yéeme. Mu ni démb ci biir de yéem na ma, ndax démb doon naa dem ci sama borom moo ma woon woon Yàlla sama borom, waaye jéego bu ma séq jëm ci Yàlla bi ma ko teggee, Ibra Fall da caa sës tànkam, sës ma rëkk toppam ba man moom ak Yàlla dina sàkk. Sunu borom ni ko kii di Ibra Fall, mu ne ankay, mu ne ko démb nga jaar ci yi ñu farataal ak yi ñu sunnaal, ay ibaadaat ak jaamu Yàlla pour ñëw fii, ndax fii kenn mësu fee xam dafa jaaroo foofu. Sëñ Tuubaa nee na ma waaru ca lool, tiit ca lool, sunu borom a ko wax. Mu ne waaye fitu Ibra Fall moo ma jaaxal. Ku toll ni Yàlla wax ko lii, xam nga lu ñu ko tontoo? Dane ko dama bàyyi li ma nekkee woon muy liggéey sëñ Bamba, ci laa yem képp, loolu ma indi fii.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا مولانا شيخ الخديم القائل: أمرني ربي بأن أصرح بأنني ملاذ وحما ومفزع، فمن أراد الخير في كلتي دارين فليلذ بي، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkk bu tedd bii di Ndar, yéen jàmbaar yi ŋànk liggéey bu kawe bu tedd bii, di liggéey buy fàttaliku jaloore ju rëy, jëf ju rëy ci bërëb bu rëy, ku rëy jëfal ko Yàlla mi aji rëy, ngir wéetal ko ak ngir wane ne Yàlla rekk mooy boroom ak ngir yëkkati islaam, muy Mawlaana Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Nu ngi leen di nuyu yéen kuréel gépp. Nu ngi jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu boroom na mu gën a yelle, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ni mu gën a selle, ñaanal ko salaatu ak salaamu ci waa këram, ci àndandoom ya, ci njabootam, ba agsi ci sunu jàmbaar ja, liggéeykatam ba, jëwrinam ba, Mawlaana Cheikhul Xadim. Di ñaanal jëwrinam bi toogee jataayam te mate ko sëkk, te sagal islam bi yépp, sagal yoon wi, sagal dëkk bi, sagal képp koo xam ni yaa ngi tiitaroo islam, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir. Di ñaan sunu borom yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér. Di nuyu bu baax jëwriñu liggéey bii, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen sant, di leen ndokkeel ci liggéey bii ngeen porté te defal ko képp kuy murid. Nu ngi nuyu jëwriñ bi ku baax, ku jeex tàkk ci xasaay bi Sëñ Tuubaa yi, kuy dund ci tasaare liggéey Sëñ Tuubaa, muy sëñ Abdullahi Bamba Sarr. Képp ku dugg Ndar Tey wax ci lu aju ci sëriñ bi, amel nga ko cant di ñaan. Yàlla na ko Yàlla yàggal lool ci sunu kanam.
Amiin yaa
Moom moo leen kuréel. Nu ngi ziyaara bu baax a baax mbokk yi ngànk liggéey bi yépp, seetlu ci rek Alaaji Mbaye ba ngay di kenn ci nun. Nuyu góor Yàlla yi ngeen àndal yépp, nuyu soxna yépp, di leen sant, di leen ndokkeel. Yàlla na yàgg lool da ngeen daje cee tawfiiqi sëriñ bi ak ngërëmam. Mu mel ni tey ñëw bi dafa am yillay waxtaan ci ñetti mawduu lañ ma jox sax, waaye fa lañu jaar barkeelu ci. Bi ci njëkk mooy soxna su tedd si, soxna Maam Mariama Bousso, mi Ummu Xadimi Rasul, di wéyju Cheikhul Xadim. Waaye war a waxtaan tam ci procès bi nga xam ni moo waral tey jëf ji maanaam waxtaan tam ci ki nga xam ni ku royul ci moom sa taalibe du rafet, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mourideen. Kon nu ngi sant mbokk yëpp, di gërëm ñëpp, sant tam sunu rakk ji fi nekkoon démb di Alxaaji Gànna Mesere Muxtaar ci thème bu am solo bi mu fi développé, mu aju ci Cheikh Ahmadou Bamba ak Alquranul Karim, di thème bu am solo, di thème bu mat di fàttali jullit yi, rawatina taalibe yi. Xam ngeen ni bala ñoo dugg ci wax leen liggéeyu soxna su tedd soosu di soxna Maam Mariama Bousso, dañu leen di fàttali place su jigéen, place su soxna ci diine jii ñu bokk du diine islam. Lu jiitu l'islam di ñëw, dañoo jàppoon ni jigéen warta am cër, dañoo doyadaloon jigéen ba Alxuraan àdduna ci wax ko: wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala huunin am yadsuhu fi turab ala saa ma yaxkumun, ci sootu Naxli. Alxuraan waxoon na ci ngën gi téere, téere bi bàyyiwul dara, maa faratna fil kitaabi min shay'in. Yàlla wax ni suñu mësaan na joxe information, yëgal ku góor ku toog ci grand place ni ko sa jabar accouché na, am na doom, li muy njëkk a laaj mooy lu mu am. Suñ nee ko jigéen la, day gàññi, soppi xar kanamam, kanam ji lëndëm ñuul, mu mel ni ku découragé. Loolu la ko Yàlla wax. Muy nëbbatu ci jataay yëpp di leen daw, ndax am na xont, am na gàcce, am na déshonneur ci lu tax ma am doom bu jigéen mënatul a génn ci pénc yi. Suñu boroom ni noonu ñu doon attee nag, atte bu ñaaw a ñaaw, ala saa ma yaxkumun, xanaa ñaawul lool niñ doon attee. Ñuy atte jàpp ni daal waruma am doom bu jigéen, mel ni jigéen dafa warta am cër, dafa warta baax, te li ma dig ku góor moom laa dig ku jigéen fekk mu ngi def lu baax. Sunu boroom ngir dindi loolu, wane ni mbaax fu ma neex laa koy def, ku ma neex laay jox mbaax, période ba ma neex laay def mbaax, ndax mbaax tënkuwul ci benn xeet bàyyi bi ci des. Sëñ Tuubaa wax nañu ko bu yàgg. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ni boo demee ca Masaalikul Jinaan, nee na: falaatu xassis fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faxat fa tëjhala id rubbama uri fatan mu aqara maa xaaba aman qabluhu wa asura fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil waabili laa yutalli. Sëriñ Tuubaa noon na bu leen jël ngëneelu Yàlla ngeen jagleel ko les premières générations, bàyyi les générations futures, ndax Yàlla moom ngëneelam, jamono bu ko neex mu wàcc. Noonu mu doon àttee nag, jàpp ni góor doon nga war a am cër, jigéen waru koo am. Yàlla ni loolu saxul, maay joxe lu ma neex. Nañ jël ci Alquranul Karim, am na ci saar woo xam ni Yàlla nga ko jagleel soxna yi. Boo jàngee Faatihatul Kitaab, mooy ubbit Alxuraan, mooy ouverture, mooy ouverture, nga teg ci Suratul Baqara, teg ci Ali Imran, saar wi ci topp mooy Suratul Nisaa yi. Saar wi Yàlla nga tuddee jigéen ñi, les femmes. Kon lan la ñuy jàngal? Ñoom am nañu cër ci diine ji ñu bokk di lislaam, ñoom jigéen. Yàlla tudde leen saar. Bu yemoon ci def Suuratu Nisaa yi te deful Suuratu Rijaal yi sax, doon nañu xam ni jox na importance jigéen, waaye mu tànnaat ku baax ci ñoom, tuddewaat ko saar, muy Suuratu Maryama.
Soo jàngee Fatiha, jàng Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, Maayida, Lanaam, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, Hud, Yusufa, Raatu, Ibrahima, Hijri, Naxl, Nisraa yi, Kahfi, sootu Mariama ci yees. Kon Yàlla fonk na jigéen, jël na saar tudde leen ko, jëlaat saar tànn kenn ci ñoom tudde ko saar, muy Sayyidatuna Mariama, mooy wéyjuru yonent Yàlla Isaa ibn Mariama alayhi salaam. Bu ngeen delloo ci téere bu ñuy wax Nisaawu Ahlil Janna, docteur Moustapha Mourad bu Égypte moo ko taalif. Bi muy indi jigéenu àjjana yi, indi na Mariama, indi na Xadijatu, indi na Aïcha, indi na Fatimatu bintu Rasul, indi na Asiyatu bintu Mazahi, waaye da ngay gis Mariama ca kaw la ko teg. Te Yàlla ko waxoon: inna laa stafeeki wa taharaki wastafeeki ala nisaa'il aalamiin. Yow Yàlla moo la tànn, yow Mariama, Yàlla moo la satal, laabal la, waaye moo la tànn ci kaw jigéenu àdduna bi yëpp, yow Sayyidatuna Mariama. Melo wi Yàlla wax ko: yaa Mariama uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin. Yow Mariama, li nga baaxoo def moo sujjóotal, jaamul sa borom, na nga fas yéene jege sa borom, ànd ak way rukkoo yi, foo toll di sàbbaalal sa borom. Soxna su baax sof di Sayyidatuna Mariama, Alxuraan tudde na ko saar. Bu ñu fàtte nag ni soxna si nu war a waxtaane moom lañ ko tuddee. Ñu bokk benn melo, muy sunu maam Mariama Bousso mooy tur wi. Pour ñu xam ni jaariyatullaahi du aw tur, qualificatif la. Jàngkat yi xam nañ ni qualificatif. Su ma nuyoo nit ñi ko monsieur le ministre, monsieur le ministre c'est pas un nom, du turam. Titre bi mu am, fonction laa koy woowee, waaye am na tur. Monsieur l'ambassadeur am na tur. Monsieur le maire am na tur. Kon Yàlla loolu la dogal ñu koy woowee maam Mariama Bousso, naa ko soxna jaariyatullaahi, mooy la voisine de Dieu, dëkkaale Yàlla bu jigéen ñi. Kon melo moo ko yóbbu foofu, ñu naan ko dëkkaale Yàlla bu jigéen ñi, waaye turam soxna Mariama Bousso la tudd. Koo koy wéejuru Cheikhul Khadim. Kii ñu ko tuddee di Sayyidatuna Mariama, dama wax leen saaram ci Alxuraan, Yàlla jàngal na ko yanant bi: waskur fil kitaabi Maryama izintabazat min ahliha makanan sharqiyya fattaxasat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamassala laha basaran sawiyya. Waaye mbaaxama tax xaalat inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyya. Mbaaxa tax mu wax loolu Jibril. Jibril door ni ko nag: innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya. Kon soxna su baax mooy Sayyidatuna Maryam. Yàlla feeñal miracle bu rëy ci moom, may ko doom te amul boroom kër. Da lay wax ni waa kër Sëñ Tuubaa danoo jeex ci Yàlla. Am na ko mës a ñëw ci Sëñ Abdul Qaadir, naan ko soxna sii de dafa am doom te amul boroom kër. Bu doon tey mooy ku tooñ njaaloo daal dem am doom te amul boroom kër. Waaye Sëñ Abdul Xaadir jàppul ni jigéen mën naa sàggan bay jur doom te mayuñu ko sëriñ. Da koo jàppewaat miracle boobu amoon sa Mariama. Bi ñu ko waxee kii dafa am doom te amul borom kër, mu ne ndeysaan, Yàlla nga maye ba tey, ndeysaan, loolu am na ba tey. Wax moom jàppul leneen la de. Kon mbaax googu Sayyidatuna Mariama wane woon, yaroo ci njàngu bi, mbaax, sàmm, dëddu àdduna. Jigéen rek la may mu xool ko, mais góor du ko xool ko jigéen. Yaroo ci kippaaru Zakaria ba xëy nag am doom, problème am, mbokk yi commencé koo yeb. Wa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariyyan ya ukhta Haarun ma kaana abuki imra'a saw'in wa ma kaanat ummuki baghiya fa asaarat ilayhi.
إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
قال
قال إني عبد الله.
آتاني.
قال إني عبد الله. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا.
أينما كنت.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة حيا.
ما دمت Wa barran bi waalidati lam yaj'alni jabbaaran shaqiyya wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Zaalika Iisaa ibnu Maryama qawla allazi fiihi yamtaruun. Kooku ku baax kooku Kon mooy réincarnation ki ñu bëgg a waxtaan. Loolu dong laa bëggoon may def approche ba tey nag am na ko ma ci waxtaanee approche ci la nekk. Kon li ma bëggoon ñu xam ko mooy kooka mooy réincarnation kii ñu war a fàttali la. Ñoo bokk tur wi, bokk melaw sàmm wi ak mbaax ak nangul gi Yàlla. Mbir am ci nag, Yàlla lu mu def rek am na lu mu ci dee. Xanaa xamul ni Isa bi mu ñëwee dafa joxoñ wax ni sama ginnaaw la waa ji ñëw Ahmed. Yéen ñëpp nangu ngeen ko. Isa dafa ñëw ni Ahmad, il viendra après moi. Le sceau de la prophétie. Këram ayin lay commencé jeexee yana la. Omar Fuuti moo waxoon ca Mbàkke dina ñëw ci sama ginnaaw ku ñuy wax Ahmad, moom la Yàlla jox mbir mi sama ginnaaw. Dina yor leeru Yonent bi dimbali ñoñam, sama ginnaaw lay ñëw, ci njabootu Maam Mor Anta Sali lay bokk. Omar Fuuti yu turam di commencé ayin jeexe yana la. Isa turam di commencé ayin jeexe yana la. Kële ni kee dana feeñ ca Makka, kii ni kii dina feeñ ci Mbàkke, Makka ak Mbàkke. Isa mi wax Ahmad dina ñëw sama ginnaaw amul bàmmeel. Wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Sootu Nisaa wax na ko. Kenn rayu ko, kenn crucifié wu dafa yéeg. Omar Fuutiyu kenn rayu ko, dafa disparaître mystérieusement dans les falaises de Bandiagara. Isa, Omar Fuutiyu, ayin yanara, ayin yanara. Kële ni Ahmad ca Makka, kii ni Ahmad ci Makka. Kon bu Sëriñ Tuubaa waree ñëw, waa kay El Hadj Massamba Seck mu Sëriñ Saliou, maa ngi siyaar baax sama xarit. Ku baax la. New York lañu fasante kóllëre, fekk ma fay def conférence. Ku baax a ren di gàmmoom gi ca Dakar, bokk naa ci ñi ko waxtaane. Kon junjoon nañ ñu junj bu leer te jàng di ko romb yi de, ndax da ngay jàng sootu Sappi xam li ma wax. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al azizul hakim. Ya ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wa idh qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tu'zuna qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaqu azaqa Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaa'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wax na ko bu yàgg. Kon Isa moo nu joxoñ Ahmad male, waaye Omar Fuuti moo nu jox ak suñu Ahmad mii. Kon Ahmad mii su waree ñëw indi googu leer, kuñ ko war a tànnal? Jigéen ji gën ci Alxuraan jëloon aw saar tudde ko ko mu doon. Ko ma fi wax léegi, Mariama moo war a jural Ahmad bi Ahmadou Bamba. Baye Moussa Gueye dana bàyyi bu baax bii nga xam ni ndax may daaneel de. Waaw, moom ma dégg loo xasidaam daanu ci suuf jàng jàng ndax sama soppe la nag, day sama baay du sama soppe. Waaw, Baye Moussa Gueye, yow Moussa Ka, sëñ Moussa Ka dina la takkal raaya ni nga def wala faram, waaye xasaa yi dinañ la takkal raaya ndax mokkal geeg njàng. Yow tànnee fi Serigne Touba, naa xamoo Serigne Touba day dugg ci askan tànn ko ban dëkk la ne la dana wax ci man wala demal jàng sama mbir. Waaw, noonu la demee. Li ko dala ma nag mais dañ koo waajal préparé. Mu ngi la nga kanam a pare.
Mariama.
Maa ngi ci Mariama. Kon Mariama, lii logique mooy moo war a meññ Ahmad moom ñu doon dundu. Sunu borom wàccewaat ko ci beneen anam, mu feeñ fu ñuy wax Mbusoobe Jolof. Li gën a garaaw mooy 33 at Isaa yi ñu dund dem moom la dund. 1833 la Maam Mariama Bousso feeñ, 1866 ci la génn àdduna ca Poroxaan. Te ndigalu ko fa yóbbu, sunu borom fekk ko fa ndigal. Ndax bu ñu seetloo Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo ko yor tey wéyjuru Cheikhul Khadim, Maam Mor Anta Sali jamono bi sëriñ bi toll suñuy nopp ci li ñuy wax bootu, mu ngi ko defee xuru Mbàkke. Ndax Mbàkke ko woon la sëñ Tuubaa feeñ. Feeñ gi am na werante, jàngkat yi xool naa ñëpp ñu ci bind. Am na ñu ne 1852 ama saraxa, am ñu ne 1853, am ñu ne 1854. Kon dafa am werante, waaye kenn werantewul ci fi mu feeñe. Mbàkke Bawol la feeñ, fi tolloog yoonu saxaar gi fi muy jaar, mooy raay bi fi train bi jaar. Sëñ Tuubaa gaalu jéeri la ko daan woowe, fi gaalu jéeri gi daan jaar foofee la feeñ. Bi mu feeñee ñu tuddee ko Ahmadou Bamba Sall. Ahmadou Bamba Sall Moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokkoon jenn daaray jàng ci seen sëriñ. Moo Tafsir Mandumbe Naar Sil ñoo bokkoon di jàng ci Ahmadou Bamba Sall, Maam Mor Anta Sali. Waaye waxoon na mbiru Sëñ Tuubaa ni ki Yàlla def muy nekk sangu jamono, yow Maam Mor Anta Sali yaa koy meññ, sa njaboot lay bokk. Lenn képp nga ma mën a faye, tudde ma doom jooju, ndax kooku dina ub làmbi lislaam lépp ci loxoom lay. Dinaa la jox tegtal nag, bu ganee àdduna fi tolloo naqtal bi li tubaab jox frontonel lii naqtal, dina fa am ñaari kawaru bi jaaw, moom lay gane walee àdduna. Su ñaareel li doom ci Maam Mariama Bousso laa wax, ñaari kawaru bi jaaw lay ji gane wale àdduna. Kooku la Yàlla dénk jamono, ci loxoom la nekk. Booba Sëñ Tuubaa bindagul zimaamu wara asri lakallahi fii yaddi wa maa rumtuhu min malikin qaada bil alif. Li ma mën a bégale mooy tudde ma doom jooju. Moo tax Sëñ Tuubaa ñu tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba Sall. Dégg ngeen sax ci kàttan ci Sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu, mu ne loolu lañ ko daan wooye, moo xëy ma kenn tuddee noonu, waaye Ahmadou Bamba Sall dañ ko daan wooye turandoo. Kon feeñ na Mbàkke Bawol, diir bu gàtt lañ fa def, njaboot gi jóge fa randu fu ñuy wax ni ca Xuru Mbàkke. Boo demee fa Maam Mariama bu si téye woon sàkket wi, mu nga xam. Man am na nag ñenn ci murid yi dàq ñu ñoo gëstu. Fan mii di wax, ñenn ci murid yi dàq ñu maa gëstu. Sama dund bi yëpp gëstu. Kuy gëstu lu la amal lu njariñ mos ak sama lu la amal njariñ. Man léeg-léeg ma gëstu ba film bu ma la wax li ñu ko joué ak acteur yi ko joué, kenn du ko dindi. Lu ma la wax ci football, kenn du ko dindi. Lu ma la wax ci basket, nit du ko dindi. Lu ma la wax ci tennis, du ko dindi. Lu ma la wax ci littérature française ak anglaise ak espagnol, portugais, nit du ko dindi. Ci xam loolu te amalu ko njariñ, bu la waxee ci li mu gëm, war nga ko gëm. Maam Mariama Bousso foofee la téye sàkke ci Xuru Mbàkke laa bi. Te woy woowu kat, Sëriñ Ahmed Jaw ba xam nag la way na ko si, tàgg ko si. Ñi ko tàgg nag ni ko la nga defaloon Maam Mor Anta Sali, jàppal koo sàkke. Kon day saxal jëf ji. Dem naa ba fi ma wax ni fii la taxawoon téye sàkke, waxtaan fa ci Sëriñ Mbay Jaxate. Fekk Sëriñ Amsatu mu Sëriñ Son yi sama wasila moo ma woo ni ma kaay waxtaan ma ci Sëriñ Mbay Jaxate Xuru Mbàkke dañ jëlee ma ànd ak moom ñu dem fa. Sëñ Abdou Samad keroog kontaan, Sëñ Abdou bu Sëñ Fallu kenn ma Sëñ Abdou Samad maye deuxième billet mag ci waxtaan bu ma defoon foofa. Kon xam naa la may wax, foo fii la téye woon sàkke yi Xuru Mbàkke. Dinañ ci dem ci kanam. Xuru Mbàkke fa la sëñ bi defee li ñuy wax bootu ba toll ci 12 atam wala ak ñett, ca lañ fa door a jóge ci woote Tafsir Maba Jaxu Ba bu ñoor. Tafsir Maba dafa war a xeex ak Pinet-Laprade. Jàngee ko ci histoire. Xeex bi mu ngi am le 30 novembre 1865. Ngeen demee Nioro, fa ñuy wax Paoskoto, ca xuru Paate Dagaan, di ngeen fekk benn tableau bu mag ñu bind ci date 30 novembre 1865. Xeex boobu am ci Tafsir Maba Jaxu Ba digganteem ak tubaab bi di Pinet-Laprade, ci la Tafsir wootee kilifa diine ngir ñu may ko loxo. Mu bindaale bataaxal Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali jóge Xuru Mbàkke, yóbbaale njaboot gi dem. Loolu ko yóbbu Saalum. Fekk boobu sëriñ bi toll ci 10 at ak lu topp. Ñu dem Saalum. Ba ñu demee ca la fa Maam Cerno ganee àdduna, moo fa njëkk a feeñ, borom Daaru Muxti. Ca weeru gàmmu ga la feeñ. 1865 la Maam Cerno feeñ. Ca déwén sa Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam topp ca feeñ. Ñu teg ca 2 at, Sëriñ Afiya Mbàkke rakk Maam Cheikh Anta feeñ foofa. Bi ñu jël see paakaar la Sëñ Balla Coro feeñ. Bi digal boobu nag fi ne Maam Mariama Bousso yàggul Poroxaan. Murid boo ko laaj xamu ko. Maam Mariama Bousso deful un an Poroxaan, def fa un an. Fi ne amu fa un an, 7 mois la fa def, 7 mois maximum. Daal fay wàcc liggéey ngir denc ko foofu. Te Sëriñ Tuubaa feeñal bërëb ba, donte am na ñu fa yebal. Bi benn pël ñëwee signalé wax ni guddi gu jot dina gis leer buy balle foofu te xamul ko fi nekk. Ñu ni ko wéyjuru Sëriñ Tuubaa di fii la tëddoo, waaye amuñu dogg ci fan la ci. Ban demee ba jotal ko Sëriñ Tuubaa 1912 bi muy door a ñëw Njaaree, Sëriñ Tuubaa woolu Sëriñ Basiir doomam mu ñëw, mu yebali ndaw ni bu ngeen demee ngeen saytul ma bërëb ba. Ba ñu demee ñu ne ko ñaari bërëb yu dend la te xamuñu ban la ci. Mu ni bu ci nekk tibb leen suufam yët ma. Suuf si bu ñëwee dina wax fan la sama wéyjur tëdd. Fekk ko fii Njaareem, jox ko ñaari suuf yi. Sëñ bi téye ko xool daal di mun ni bii la, fii la Maam Mariama Bousso tëdd. Jox leen firnde Su ngeen demee na ngeen wàññi nangami meer jëm ci penk bi, foofee la tëdd. Bu ngeen gasee foofa la def ngeen fekk xàmmikaay, jox leen xàmmikaay yàgg yëpp. Kon yàggul Poroxaan, 7 weer mu des Poroxaan moom Maam Mariama. Waaye mu liggéey liggéeyu 1000 ans na ko jigéen ñi dégg. 33 at la dund, liggéey liggéeyu 1000 ans, 1000 at. Firnde ji mooy génn jigéen du am màggal gu toll nii amul. Ñun xamuñu ko fenn ci islam. Ci Maam Mariama Bousso lañ ko xam. Xamuñu ko ci kenn ci réew mi ku dul Maam Mariama Bousso. Foo mën a dem doo gis jigéen bi nu màggale nii te 33 at la dund. Bi muy dugg suñuy nopp ci néegu Maam Mor Anta Sali tamit, ni mu fa duggee ba tey histoire da ko war a nekk li jigéen ñi. Ndax léegi kat da ngay gis yambar muy bëre nekk mbërum làmb, nga gis ko naan ko sa ndey nga bëgg a dimbali, sa ndey ko liggéey. Gis musicien boo xam ni day musique ak a caaxaan, nga ne ko sa ndey ko liggéey. Léegi sax àgg nañu ci boo amee xaalis la ngay def lu mu bon bon, ñu ne ndeyam ko liggéey, bàyyi leen jàmm. Ñu baax ña lañ daan géejoo def mooy liggéey ba sama doom di imaam, liggéey ba sama doom di boroom xam-xam bu maanu, liggéey ba sama doom di war yii buy àtte ci nguuru sama borom. Yooyu daan géejoo def. Keroog suñuy nopp bi Maam Mor Anta Sali waree gàttandu soxna si mu war a ñëw ci kër gi, suñuy nopp bi mu ñëwee moom alquraanul karim la laaj. Loolu la duggee ci kër gi, alquran la laaj, ndax daara la xam. Dañ nañ ma jox alquran ma waat ma xas li ma fii am. Ñu jox ko kaamil mu ubbi dem ci sootul Ahzab: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyyin wa kaana bi kulli shay'in aliman, ci sootul Ahzab. Rongoñam toog léegi damaa xam ne waxi Yàlla sama borom kenn mu ko di daal cay teg nii teg ci sàllaaw bu jur yarantu bi suñu bokkoon genn kees man ak moom jomma sëriñ topp su sëriñ topp Yàlla di maye leer yarantu bi mën naa leen ne dalal seen xel, leer gi dima teg bi mukk dem ci Aminata. Waaye comme coobare suñu borom la moom li ko séddee, dinaa liggéey ba am koo xam ne ëllëg bu tudd yarantu bi tudd sama doom. Liggéey na ba am doom joo xam ne tey fa yarantu bi tëdd moo leen dimbali bi ñu amee problème. Baa xamoon ngeen loolu? Bi Makka amee problème 1922, Madinatul Munawwara laa wax de, 1922 ci jamono yi Omar al Kurdi mi nekkoon imam, Serigne Touba faj seen at. Sénégal li nu tardel ba tey kay mooy ñëpp a maasewul ni ko yow. Loolu rek a nu tardé. Bu ñëpp maase woon nii doomam ji yow a xamatuñu pexe, jébbal nañ la mbiri Mbàkke, loo def noonu la. Léegi réew yëpp wut si Sénégal. Loolu la di deful, loolu la di deful. Loo wax ci Sëñ Tuubaa mbaaxam mu rëy ci seen nopp ñoom ba mujj gi ñu weddi.
Maa ngi tuub de.
Waaw.
Maa ngi tuub bu baax a baax. Dama bëgg dong koy taral la rek. Maa ngi koy tuub de.
Jërëjëf.
Na ñëpp joxe.
Ci Seex Ibrahima Fall maa ngi koy tuub.
Jërëjëf.
Tuub naa ko bu baax a baax a baax.
Boo tuddee Seex Fall daal koo koy sama sëriñ.
Dama gis fi nga toll nii.
Waaw.
Desoo sax noyyi. Seen wax.
Jërëjëf.
Waaye dama bëgg dong koy taral la. Jigéen ñi su leen defee ko
Kenn déggulu turam. Seexu siyóoru Ahmada ki leen ci tegtal Ahmada daa tagg Muhammada mu tàbbal ko biir këram. La la gënal, la la gënal moo la gënal, li la gënal, ki la gënal, li la gënal moo mata am moo ma tax. Bi Makka fa Madinatul Munawwara 1922 jaxasoo, mbir yëpp la crise économique am, mooy dañoo sukkali seen koom-koom, ñu am ay tension, guerre, xeex, nit ñi moytu noonu lekk, ñëpp jaxasoo. Ñoom waa Madina xam nañu ñëpp, waaye dañoo bind lettre ne nañ ko jox Cheikh Ahmadou Bamba mu nga njaaree, ndax xam nañu ci lu wér lu wóor ni mooy Xaadimu Rasuul, moo wuute Yonent bi. Kon bu ñaanee sangam bii tëdd ci Madina, jàmm dina dellu si. Ngi dañ defoon ñoom ba ñu ñëwee Sëñ Tuubaa bindal leen mais ilal Mustafa man jaa bil huda, ilal Mustafa man jaa bil huda. Xasida boobu la leen jox, ñu dem jàng ji ko. Mu leen jàngee ko ca Madina, insha ay dootul am Tayba mooy Madina. Bañ ko jàngee jàmm dellu si, ñëpp dellu ci seen afiya, guerre bi jeex. Ñoom waa Madina gore jël seen làmmeñ jox ko Omar al Kurdi yi ni ko santal nu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñun Madina gépp jox nañ la sunu làmmeñ, santal nu. Moom tam mu jël xale maam bay woy Sëñ Tuubaa naan noorul wilaayati Saati'ul burhaani yaxza bihi mutanawwirul azhaani fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawaadal jahli fi sudaani huwa cheikhul imaamu Ahmadu man gada mutaradiyan bil hamdi wa shukraani cheikhul haqiqati wa tariqati wal huda wéeril wara lil haqq wal iman. Sëñ Tuubaa lay way de. Dem ba mu yàgg ayaa xaadima rasul boobu nag leen Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mooy xaadima rasul man asraaruhu jallat ani ta'daadi wa tibyaan. Ne secret Sëñ Tuubaa kenn mën koo lim wala nga xam. Kon la ma wax ni Maam Mariama Bousso indi na ci lang yu génn saam Madina, xam nañu lool. Moom rek soxna soosu moo am doom doo xam ni tey fii may waxee yéen am na kër ci capitale économique des États-Unis, New York. Kër laa wax boo xam ne dañ ko estimé, xam nga ñaata la? 7 milliards. Loolu la ko Alaaji Ma Sàmba mais xam na kër mu am ko fu ñuy wax avenue Edgecombe si boss américain yi ami kër fa la Sëñ Tuubaa am këru boppam. Caatama ko jënd 1987, Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Kooku ñu am mu fekk baax fii ci Mbàkke Bawol. Soxna si am na doom joo xam ne lijjantil na ko kër goo xam ni ku fa dem di njaboot islam yi fat. Am na tam bisu boppam ci biir New York, moom dong tudd Cheikh Ahmadou Bamba Dey. Am na at moo xam ne bi may ñaani visa, nasaraan bi ma ñëwee dañu ma: "Vous êtes mouride?" Ma ne ko: "Oui, je suis mouride." Mu ne: "Le mouridisme impressionne tout le monde de par ses dimensions, mais surtout par la paix sociale." Ma ne ko: "Merci beaucoup. Vous voulez aller au Bamba Day pour la célébration du Bamba Day?" Ma ne ko: "Effectivement, je ne ferai pas pour le Bamba Day." Mu ne: "Je sais que seuls les mourides détiennent l'islam originel." Originel mooy bi nga xam moom fi njëkkoon a wàcc, ñoom ñoo ko yor. Daal ni ma: "Je vous accorde un visa de 10 ans." Ko signé sama place jox ma. Ne ko: "Yow looloo mën a am?" Ndax boobu maa ngi fanaan ci guddi Cheikh Ibra Fall, waxtaan ko ba fajar, jóge Thiès ñëw ñaan ci visa, mu jox ma 10 ans. Looloo mën a am. Ma ne Serigne Touba moo am kër gu toll noonu ci biir Amérique. Du ñu yokk effet kat. Demal Chicago, demal Baltimore, demal Cincinnati Ohio nga xool, demal Washington DC nga xool. Kon gox yëpp la liggéey ba tey bu am fa këri Serigne Touba di fa tuubal ay mbindeef. Soxna su baax see liggéey loolu. Noonu la Espagne mel. Boo demee Lérida, boo demee Santander, boo demee Villarreal, soo demee La Coruña, soo demee Valencia, soo demee Cordoba, soo demee Sevilla, soo demee Barcelone, soo demee Tenerife, soo demee Saragosse, soo wàccee Madrid, soo demee Valence, soo demee Bilbao, soo demee Villarreal, yépp këri Sëñ Touba la, ba île de Mayotte Sëñ Touba. Noonu la Italie mel, am na fa 8 juin ci Brescia. Kon lan wax ni liggéey na ba am doom ju kenn mës muy Cheikh Ahmad Bamba. Fépp na ci àdduna bi dale. Moo tax sëñ Bay Jaxate mi dégg soxna sii ñuy waxtaane, maam Mariama Bousso, mu ne jaaraa ki doomam a am ndam ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tuba yi. Kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ko sol tuba yi Bamba ko gën. Wax ji wér ga dem na dayoo. Wala sëñ Bay Jaxate wax jaaraa ki doomam a am ndam ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tuba yi. Kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ku sol tuba yi Bamba ko gën. Wax ji wér ga dem na dayo.
Dëgg la de, ma nga daa tudd.
Sëñ Moussa Ka ni ko tëkkale laa jigéen ñi bu so baan xaw naa xaraam, mel na ni Yàlla ak yaay di tudd seen doom yi tudd Bamba xaraam na ngir moom rek kàttan leen. Xoola wax jooju, bu dee sëñ Tuubaa moom xaraam na leen, parce que sëñ Tuubaa teewul ko leen dani ko tëkkale laa jigéen ñi bu so baal yi xaw naa xaraam, mel na ni Yàlla ak yaay di tudd seen doom yi di tudd Bamba xaraam na ngir moom rek kàttan leen. Ñu xool nag lu ko may loolu, lana may loolu soxna si mbaax ko. Sëñ Bachir bind na ko bàyyi si mun taxaw dañuy wa sayyidatuna Mariama kaana diini yata boobu mooy njëkk a neex yu njëkk a wax, dafa amoon diine. Nee na sëñ Bachir bind ci maamam de, nee na sunu maam, sunu sang ba maam Mariama Bousso kaana diini yata, dafa nekkoon ku am diine. Ndax falay na mu ni déedéet. Wa kaanat aydan afifa. Afifa muy firi ci arab ku fegu la woon, fegu. Jigéen day fekk boppam, du wax lu warul, duñu ko wax lu warul, du dem fu warul, du fa teg tànkam, du déglu lu warul.
Du sol lu wam, du comporté woon wam. Loolu mooy ko fekk sa bopp ba kenn du jaar ci yow yet dara islam. Afifa. Waaye taqiyatan, te na ku ragaloon Yàlla la. Ni ndax fa la yem? Mu ni déedéet. Kaana xawaama, da daan taxaw guddi. Ndekete ko Maam Mariama Bousso taxaw ko guddi la woon. Dinaa ci dem ci kanam. Moo tax Sëñ Tuubaa taxaw guddi. Basiroo ko wax. Moo tax Sëñ Tuubaa mën a taxaw guddi. Maam Mariama Bousso moo ne ko Ahmadu, mu ne ko labbayka, mu ne ko min da'bi saalihiin qiyaamul layl. Bokk na ci habitude gaa yu baax yi, dañuy taxaw guddi ba fajar, teel taxaw guddi Ahmadu. Sëñ Tuubaa nee na bi may tàmbalee taxaw guddi jàngaguma alxuraan. Saa yi may dégg ci sama wéyjur laay mokkal di ko jàng, di ko taxawee ba fajar bi julli. Kon soxna see ko def ci moom. Li ñu nawee Sëñ Tuubaa, soxna see ko njëkk a yàgg ci moom. Xawaama. Waaye sawaama, woorkat la woon. Kasiiran salaat wa sadaqa wa sawm. Dafa bari woon lu muy julli, bari lu muy saraxe, bari lu muy woor. Sëñ Basiru, ñu ne ko ndax fa la mu ni déedéet. Kaanat turabbi awlaadaha ala diini wa tahaara wal muru'a. Dafa bari woon lu muy woo njabootam, di dugal ci seen bopp fu ñuy jaar pour laab, fu ñuy jaar pour jaamu Yàlla, fu ñuy jaar pour sell. Moo ko daan def ci ay njabootam, di leen ko jàngal, di leen ko wax. Ni wa kasiran maa taxki alayhim hikaayaati saalihiin. Bari waa na soxna si daan wax ak njaboot, di leen nettali jaar-jaaru gaa yu baax. Naan ko Ahmadu, Sëñ Tuubaa ni Mbàkke. Mu naan ko ndax xam nga Ibrahima Dasuuxi? Sëñ Tuubaa ni ko bëgg naa koo xam. Mu ni ko nii la daan comporté woo, del def ni moom. Ndax xam nga Maaruful Karxi? Sëñ bi ni bëgg naa koo xam. Mu ni ko nii la daan def diggam ak Yàlla, dee ko roy. Ndax xam nga Cheikh Abdul Qadir Jilaani? Mu ne ah. Mu ni nii la daan doxee, dee ko roy. Ndax xam nga Cheikh Abdul Wahab Sha'rani? Nii la daan doxee, dee ko roy. Ndax xam nga Imam Ahmad Ghazali? Nii la daan doxee, dee ko woy, di ko roy. Ndax xam nga ponkal yi kenn par kenn, bàyyiwul kenn. Mu koy nettali Sëñ Tuubaa mu mën a roy ci ñoom jikko yooya ak seen doxalin. Moo tax Sëñ Tuubaa raw gi mu raw nit ñi, ci njaal benn la ko tàmbali raw ñëpp.
Xaaru bay mag.
Waaw, xaaru bay mag de. Waxuma sax Sëriñ Tuubaa, mais ñi mu defar xaar ñu bay mag. Sëñ Mbàkke Buso, mennum Sëñ Mbàkke Buso kañuy wax Ahmadu ibnu Muhammad As-Sinqiti ca Gànnaar, ba muy woy Sëñ Mbàkke Buso dani ila sayyidin allahu rabbul wara tifla wa hallahu bil aadaabi ajmaiha kuxla. Sëñ Mbàkke Buso nee na bi muy raw booba liir la ne yow ca la ko Yàlla ràng garaatam garaaw yooyu mu yor. Mu dem ba nekk mag, gën a jommalaat ñëpp, ba ku mbokkal jamono nga bàyyi ko xel. Kon waxuma Sëñ Tuuba, waaye Sëñ Basiiru moo ñuy wax Sëñ Tuuba fi mu jànge melo yooyu, mu ni soxna seeg ko nekk. Waaye xissa bi ma junj léegi muy sàkketam bi, yéen soxna yi déglu leen, ndax ku ni Maam Mariama Bousso la bëgg, koo xam ne day nuróole ay yére, bu màggalu Poroxaan te leen jël benn bus dem di liggéey, nekk ci waañ gi di def lépp te déggalul borom këram, ndax kooku dégg na Maam Jaara? Timis a jot, sunu maam Mor Anta Sali yëg ni xiin na lool te sàkket wi weng na bay bëgg a daanu. Mu ni soxna si jàppal ma ko, mu wuti ci buum ju dëgër takk ko balaa taw di amati. Li Yàlla dogal ci ñëpp di fàtte dal ko, mu dugg fàtte ko. Te Maam Mariama Bousso mu ngi ko téye ci woowu waxtu di ko xaar, di ko xaar. Li ko fa bàyyi mooy julli ji jël si waat jàpp, julli ji waat yee jël si jàppal ko, di ko xaar. Taxaw fa ba fajar, mu taw ci guddi gépp, taw ci kaw. Sang bu baax bi Maam Mor Anta Sali génn ci kees bi, ñëw gis ko mu taxaw, mu ni kii kat la? Mu ni soxna Maam Mariama Bousso Samas. Looy def fii? Mu ni démb ca timis de yaa waxoon ma jàppal la sàkket, te boobaak léegi dag maa waxul ma bàyyi, sañu maa bàyyi. Maa ngi lay tuubal la ñaari yoon yi ma ko bàyyi dem julli ji ñëwaat.
Ñaari yoon yi ma ko bàyyi.
Day julli ji ñëwaat, lii daal laa ciy tuub. Rongo ñoom daal di toog. Maam Mor Anta Sali ni ko dëgg-dëgg soxnaa ngi baax ba tey ya Yàlla doon digle di ko wax ca Laxzaab, di ko wax ca suutu Nuur, yow ca nga nekk. Yow de bu fekkee am naa cër ci alxuraan, bu dee mas naa def toq xam-xam ci dënnu, Yàlla nangul ma ko, bu dee mas naa julli lu mu nangu, sa jëf ju rëy jii nga ma jëfal ngir topp Yàlla ak ndigalam, maa ngi ñaan taw bi mu taw démb ci guddi, fépp ndox yi dal ci kaw suufi àdduna bi yëpp, Yàlla la Yàlla fay doom joo xam ne ci islam te ci barkeb Sëñ Tuubaa nga xettali koo xaat yow pour dem ci sa njaboot. Te yaa ngi koy weddi ba tey, waaye barkeem bi moo tax sa billet wàññeek nga mën a jël vote. Kon lu yëpp sunu borom fay na ko dem ci te loolu nangul sëriñam moo ko may.
Kon Maam Mariama Bousso koy fàttaliku, faaw nga fàttaliku topp sa borom kër. Ndax mu ngeen demee ci téere Sëñ Tuubaa bu ñuy wax mun lay sudóor, wax na juróom-ñeent ñoo xam ni laaraaf la ñu jëm. Waaw, dañuy dem aljanna directement, Yàlla du leen lakk directement, da leen di mayaat seen deuxième chance, mooy oral de contrôle. Waaw, dama da koy misaale ci examen: am na ko jàll d'office, am ko ñu ajourné mu échoué, waaye am na ko dem deuxième chance am mooy oral de contrôle. Ñooñu mooy laaraaf. Yàlla du leen lakk ci maandoom, du leen tàbbal àjjana ci maandoom, da leen di mayaat beneen occasion bu ngeen mën a defaat lu baax door a texe. Juróom-ñeent lañu classé, dañ caa boole soxna suy góorgóorlu ci diineem te déggalul borom këram. Ay yaatu na lool. Soxna su lay wax naan la Maam Mariama Bousso laa bëgg, te bu ko jëkkëram noonu toogal, mu ne ko maa lànk toogul, noppil, mu ne ko maa bañ noppiwu ma. Loolu c'est paradoxal, du dëgg? Kon nañu jànge loolu ci soxna si. Doom jooju ko Yàlla may nag, fii la bañe ci bañukaay bi fii.
Waaw.
Te bi muy bañ fii neexut a bañ. Ma ne bi Sëñ Tuubaay bañ fii, fii neexut a bañe. Jamono boobu neexut a bañe. Ñi mu jaamaarloog ñoom bañ, neexu ñoo jaamaar lool bañ. Bi muy bañ Ndar gii, bu leen fàttali Ndar nekkoon capitale Sénégal boobu, fii neexut a bañe mooy fii bërëb lay laaj. Ñi mu jaamaar lool bañ, neexu ñoo jaamaar lool bañ, mooy ennemi yi mu jàkkaar lool, tubaab du dëgg. Waaye contexte bi mu bañee, contexte bi tey, kon jëf ji mat naa fàttali ko. Sëñ Ibrahima Diop al-Masri radiyallahu taala anhu, kenn mënta waxtaane Sëñ Tuubaa te tuddoo, ndax daa dégg Sëñ Tuubaa te waylu kenn mënta jeexal ci Sëñ Tuubaa. Bi muy wax trajet bi Sëñ Tuubaa jaar, dane ko: xarajta min jolofi lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaaza kulla yadi. Xarajta fi sabti fi shahri rabii duxan bi jaysasin wali Jeewal jixta laysa radi bi kokki xilta wa jita baxdu Luga wa fii safinatil barri xat saafarta za sadadi laqad aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi sumar taxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakar bi iznil muminil abadi wa qad aqamta biha ma shaa rabbuka fi xifzil muhaymini fardan bi nufuusi fudi sumar taxalta bi iznillahi mu'tamidan alayhi wal xalbu lam yushrik wa lam yahidi. Wala sëñ Ibrahima bu Masar xarajta, génn nga yow Sëriñ Tuubaa. Da ngay génn nag, bu la neexoon toog. Xam nga lu tax? Parce que soo defoon ni ñëpp def nangu toog, lu dëgg bañ a tax nga génn bi. Xarajta, yow yaa génn yow. Fi'lul maadi la wax. Waaw kay, un verbe à l'accompli, dafa génn moom, lu luñ ko nettalil. Xarajta, foo génne? Min jolofil. Lu tax nga génn? Mu ni lillaahi, ngir Yàlla rek. Kañ la? Mu ni fii safari, ci weeru safar. Xarajta min jolofil lillaahi fii safari akrim bihi safaran. Woo naa kawtéef, woo naa jombi ci weeru safar, ci bisu samedi, fii shahri rabii du an yoor yoor la génn nag. Weer muy génn, muy génn yoor yoor ca samedi jooju, 18 safar la génn yoor yoor. Réew mi tardel na ko, yàqal na suñu économie, ndax nit ñi liggéeyatuñu, dematuñ fenn, ñëpp a nga ko topp sax fu bàyyi li ñu nekkoon topp Sëñ Tuubaa. Kon économie bi la tardé, loolu lañ ko wax. Bi ci topp ñun day indi ak féewaloo ak bañante ci diggante këru diine yi. Te indiwul bañante, dafa raw ka raw gi mu raw. Doomu Ndara ko wax, doomu Ndar boo xam ne taalibe Seex la. Xam nga kan la? Sëñ Ahmadou Ndiaye maa bii fii la ko waxee. Lu mu wax Sëñ Tuubaa? Dañu inni uwaddi'u xillan maa ujaalisuhu illa wa zuhziha an qalbi bihi lkasadu. Inni uwaddi'u natban aaliman wari'an man in adatu suyukal jiili fan awal. Fii la Cheikh Ahmadou Ndiaye maa bi waxee. Dafa wax ni tey maa ngi tàggoonteeg koo xam ne ni fasante kóllëre di tàqali kontooy jël suñu loxo yi roofalante ko ñun ñaati tàggali ko Sëñ Tuubaa. Koo xam ni mësumaa gisanteeg moom ñu toog lu dul génne na ci sama xol tàyyeel, gën maa sawarloo topp Yàlla. Tey maa ngi tàqali ko jëmm doo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba nat bun Sang la. Aalimun, borom xam-xam. Wari un ku sàmm musa tooñ borom. Man jëmm joo xam ni in adatu su may lim man sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy si yoo kël jéeli sëriñu jamono bi yëpp fan toolu, c'est le premier. Ah, dañ koo tuuma nga ci dindi tuuma yi, mbokkum daaraam la di mbokku diine. Fii la fekk baax ci Ndar. Fii sëñ bi sëriñ na fi 38 jours, dindi fi kéefar sànni, dindi fi ay fen sànni, dindi fi ay tappale sànni, wéetal Yàlla, julli fi ñaari rakkaa ci bureau gouverneur Louis Mouttet. Louis Mouttet, ndax Jean-Baptiste Chaudié moo ñëwoon pour téye par intérim gouvernance bi Louis Mouttet, mais Louis Mouttet moo woolu Sëñ Tuuba. Maa ngi lay wax mbir gouverneur yi fi mës a jaar yëpp di indil problème Sëñ Tuuba, ñoom ñëpp ils ont failli. Ah, benn par benn. Ça a commencé par Clément Thomas. Clément Thomas moo nekk gouverneur bi nga xam ni moom la ñu njëkk a yebal président bu France di Sadi Carnot. France mu ngi fal Sadi Carnot 1887 bi Sëñ Tuubaa sancee Daaru Salaam ba ci déwén si dina France fal président bu bees di Sadi Carnot. Tuddee nañ ko rue Carnot ca Dakar. Sadi Carnot moo yebal Clément Thomas comme gouverneur, ni ko demal nga enquêtel ñu ci Sëriñ Tuubaa ndax jaaxal na, ndax coow yi bari na, mbind mi bari na, ñi mu bokkal daaraa ngi bind ni da leen di tooñ, ceeb yaa ngi bind ni mënatuñoo def dara ndax taalibe yi bari na, tubaab yaa ngi bind ni menace la à l'ordre public. Demal xool ko. Clément Thomas ñëw indil Sëñ Tuubaa cadeau boo xam ne ay livre arabe la ko indil comme cadeau bi muy ñëwee. Bi mu ñëwee fekk sëriñ bi ci 1888 mi door a sanc Tuubaa, mu seet si ko, jox ko cadeau yi, di jaxasoo sëriñ bi, di ko seetlu ba yëg ni kii buñ ci jubul léegi France daanu. Kii la ñëpp gëm, xol yëpp Yàlla jox na ko. Mu bind président bu France ni ko ki ma gis, c'est une personne très avisée, très intelligente et très cultivée, qui parle parfaitement la langue arabe. Te nag nit ñi bëgg nañ ko, ils sont prêts à mourir pour sa cause. Ñu ne nag kon nu ñuy def ba xeex Sëñ Tuuba? Ca la Clément Thomas woolu teeñ ca Yaasin Faal, ni ko damaa bëgg nga xeexal ma Sëriñ Tuuba, ma dolli sa grade. Tubaab bi moo tëraloon benn pacte boo xam ni képp ku ñuy jox Bawol da ngay nekk lan tee, ku ñuy jox Kajoor nga nekk lan Bamel, ku ñuy jox Siin nga nekk buur, ku ñuy jox Waalo nga nekk Bara. Ñoo ko tëral. Mu ni kon ca Yaasin, boo nu mënee xeexal Sëñ Tuuba, dinañ la gën a dolli say grade. Mun leen duma ko xeex mukk ndax defuma dara. Waaw, tex laa xam ci moom. Ñu folli ko, fal Teeñ Tanooru Goj. Teeñ Tanoor nag, bu leen fàtte ni rayoon na benn lieutenant France bi, lieutenant Menet. Mais tubaab bi, lu tax ñu fal ko? Dañ ni ko bu fekkee dañ laa war a rey, mën nañ laa baal, dolli sa grade, def la ngay teeju Bawol ak dameelu Kayoor, dolli sa pouvoir pour nga liquider ñu seetu Bawol yi ànd ak Sëñ Tuubaa. Mu ni d'accord na, ku ñu war a rey kay ngeen ko santee ma def ko. Kooku moo woolu woon seetu ci Bawol ca Làmbaay. Léegi jël Sëñ Musaa Ka ca woyo di leen dugal ci benn enclos. Enclos mooy ngunu rek. Bu fa duggee day jël paaka rendi ginaar, xel ko deret génn, wan ko magi taalibe yi ni ñi ki ma dugaloon léegi rey naa ko, ki ci topp laa wax na weddi Sëñ Tuubaa wala ma rey. Sëñ Momar Maane Mbaye ko tont borom Touba Mbay mu ko dangay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey, jegg sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax. Noonu la Sëñ Touba la ñu gëm tey. Ñu xoqatal leen, ñu bañ, ñuy yàq taalibe yi, di nangu seen alal, di saboote seeni tool, di nangu seeni suuf. Ba sëñ Mbàkke Buso bind na ci lettre, man am naa lettre bi en arabe, bind na ko Teeñ Tanoor ci ko waar seetal Yàlla, Sëñ Touba mi mbirum Yàlla mënoo ci dara. Teeñ Tanoor mi leen doon xeex, xam ngeen noo dee? Dañ ko empoisonné, dañ ko rey ci poson comme tubaab. Clément Thomas mi njëkk a ñëw di sonal Serigne Touba, noonu la deewee mystérieusement. Clément Thomas, Sadi Carnot, ndax Clément Thomas feebar a ko rey, feebar boo xam ni fièvre jaune, fièvre jaune bi fi am attanu ko, daa mujj dee.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw góor. Kon Clément Thomas dee na. Sadi Carnot mi ko yónni woon di président bu France. Nga ngeen ko gëstu ji ci archive yi. Sa murid day gëstu, ah. Day jàng di ko teg ci écrit. Te Sénégal dëkk bu compliqué la, ma wax fi teg ci daal. Mais da ngay teg nag ay sources. Sadi Carnot kenn du weddi mooy président bu France 1887 ba 1894 la dee, 7 ans la. Sadi Carnot lu ko rey? Moom mi doon xeex sëñ Touba, yebal ko ñu koy jéem a gàllankoor. Dafa dem di def benn exposition bu amoon ci Lyon en 1894. Benn anarchiste italien bu tudd Sante Geronimo de Caserio moo jël benn paaka ñëw empoignardé ko, moom président bi, en plein public. Noonu la dee. Bu doon gàllankoor sëñ Touba, dañ ko rey ci public.
Sëñ Sidi Mbacke moom xaalis moo
Ah, mu génn àdduna de. Kana ca topp ku falu bi mu deewee, ku doon xeex sëñ Touba ñu jam la paaka ci public, président bu France laa la wax de, Sadi Carnot. Ñu fal Félix Faure. Félix Faure, Félix Faure, Félix Faure moo nekkoon président bu France 1894 ba 1899 la dee. La na ko rey, kenn ci ay ministre am la doon jéem a sàcc jabaram, jëfandikoo ay aphrodisiaque, dose bi ëpp, mu sëm, bibliothèque bi daanu ci kawam, mu dee, ndaw si daw rëcc dem. Scandale la bu mag ci France. Doon la dee.
Sëñ Sidi Mbacke borom xaas.
Sëriñ Sidi Mbacke borom xaas mooy dugg si, di doomu sëñ Amar Fall Mbacke mu sëñ Baara. Waaw, lu yaatal bu mu ñëw bu baax. Sëriñ Sidi Mbacke borom xaas di doomu sëñ Amar Fall Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu sëñ Tuuba. Wallaay medul maa ngi ziar. Jëf. Dalal sëriñ bi ndax des naa ci maam Cheikh Fall, demaguma ci de. Combat yu xam ngeen fi mujje, ci mbeddu Guinée yi la mujj. La mujj. Louis Mouttet ñi ko woolu woon fii, procès bi waral 10 personnes ñëw fii dajeeg sëñ Touba le 5 septembre 1895 di alxamis, mu julli fi ñaari rakka yu ngeen di fàttaliku. Fii mu ñëwul, Louis Mouttet mi nekkoon gouverneur woolu ko. Fan la mujje? Bi sëñ Touba ñibbisee auréolé de gloire, de prestige, de son retour du Gabon pour retourner au bercail, revenir au Sénégal auréolé de gloire. Ci même at boobu ci la Louis Mouttet ñi ko woolu woon Ndar dee ci benn montagne bu ñuy wax montagne Pelée en Martinique ca Guadeloupe, moom ak jabaram ak ay doomam, ci benn éruption volcanique bu génn tàkk lakk leen bañ jeex. Ah, ca mois de mai, waaw. Kon fii la gaa yi mujjee ak moom ñu ko doon kàmbal. Moo tax sëñ Moussa Ka ni ko ña weddi woon suuxal na leen, ña ko nanguloon seexal na leen, ña xaddi woon neexal na leen ba nu ñëw di neexal xam. Kon ñi bañoon ñoo yàqule, ñi nanguwul woon te maanu ko defu leen dara, dee na seetaan. Lu àdduna sori sori, cey mujj da ngay dégg, cey mujj ñoom dañoo am may. Ñi doon jéem a yàq nag, ñoom yàqule nañ ko faw.
Te dootuñu baax.
Dootuñu baax ndax ci tubaab yi la ci njëkk ñu ko indi woon fii.
Di jàng, waaw.
Fii ci Ndar fii lañ ko boolee gaynde. Fii la ko gaynde sukkale waa mel ni xar. Fii moo tax sëñ Tuubaa naan: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqul usdu fi ajamiha talini, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqul usdu fi ajamiha tahwi, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqul usdu fi ajamiha tajumi. Fii.
ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقوا في جميع تلنه، ومن تكن برسول الله خدمته مصائب الصدق والإخلاص والأزل فلا يخاف ولا يرجو ولا ثمنا إذ النهاية تغني عن الكلام، ومن يصل سوى الماء وسيلتنا فسيره عند سيرك الختم.
Fii kon Ndar a war a màggal, Ndar rek a war a màggal. Fii la yëkkatee lislaam daa leen fiy kéefër, waaye fii la magi Ndar dajee. Day Ahmadou Ndiaye maa dee, ñoom sëñ Ndiaye Sarr, ñoom sëñ Jaaxa Siise, fii la magi dajaloo dikk ni dañuy defal intervention Sëriñ Tuubaa ci tubaab bi. Ñoo ñu ko Mbàkkee bëgg nu nga am jafe-jafe te réew mi soxla nga la, diine soxla na la. Waaye ñun bokkal ji rek Mbàkkee nu waxtaan ak tubaab bi ñu bàyyi.
Mu daal ni yéen da ngeen a jaawale, am ngeen yéene bi rafet, waaye da ngeen a jaawale tuuti. Tubaab bi jàpp, man maa jàpp tubaab bi. Fii la waxee loolu, man maa jàpp tubaab bi. Fii la jëlee asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Nee naa jàngkat yi dem ba am doctorat ci arab sax, bayit boobu jaaxal na leen. Ñetti asiiru yu bokk écriture, bokkuñu signification, sens. Asiiru, maa ngi dox, ma al abraari, ànd ak gaa yu baax yépp, xiina asiiru, ci jamono bi ñu may exilé. Wa zanna al ida, noon yi di njort ni anni, man Sëñ Tuubaa, hunaaka, foofee ca Ndar, asiiru, prisonnier la fa. Bii dox la, bii exilé, bii prisonnier. Ci benn bayit mu def ci ñetti baat yu bokk nuñ koy bindee, ñetti alfaas yoo xam ne bu kenn nuñ koy bindee benn la, te benn bokk ci sens ak sama. Asiiru moom la jël, fekk mu koy taalif, mu jox ko Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé, ne ko yow mag mu maanu nga, am nga xam-xam, ragal nga Yàlla, taalibe seex nga te gërëm na la, moo tax ma jël la seere. Tubaab bii maa ko jàpp, damaa bëgg a dimbali islam. Islam dañu poñe, te su ma jugul dem xeexale ko terrain neutre, islam dootul gañ ci réew mi. Ma bëgg a dimbali ci l'islam, jël naa la seere. Lii maa ko taalif, Yonent bi laa ko ak Yàlla sama borom témoin nga. Mu ne ko Mbàkke, maa ngi jëm mag te wéruma. Mu ne ko garanti naa sa dem ba dikk doo fi faatu, ndax yaa may seere. Téyel sama woy wi, dinaa dem jël si, doo fi faatu. Yaa may seere waat ëllëg, dinaa dem indi ndam, indi jàmm, indi tawféex, indi àjjana ju sax ci réewu Sénégal, ñëpp julli te kenn du ko am fi. Ndar la ko defee, fii la ko joxe. Moo tax bi mu jël see sëñ Ahmadou Ndiaye maa bii lu tàgg na ko sëñ Tuubaa ngir mbégte, ndax mag ñi ñoom iñaanu. Léegi nag iñaan xew. Démb ñoom xamuñu loolu. Ñoom li ñu xam rek mooy ku amal ndam islam baax. Te sëñ Tuubaa nag moo fi sësoon. Waaye Moussa.
Sëñ Moussa nga bisu keroog.
Ay lay la laaw.
La Bamba njëkk feeñal xar baax.
Ay lay la laaw.
Ngir moo di njaay maa bi loolu cim taax wan ko asiiru ni yaa may seere.
Wallaay ndeysaan.
Wan ko asiiru ni yaa may seere. Damay liggéey ni ma jëm si jéeri. Yow na fi yaa may romaanu baay.
Moo tax.
Moo tax dama ñaarul baay te fekk may ñaan si kaw bi faatu dinaa la fekkaat ndax de ay am. Moom si la keroog mu ngi su ñëwoon ngir tartar. Mu jàng saar Baqara Imraan.
Jibril tijji néeg ba lil Quran.
Jibril tijji néeg ba lil Quran. Sëñ Moussa ne am na fa yaari Jibril lekkul naanu.
Lu dul ca leer Yàlla.
Lu mu ci leer Yàlla ko nga naanu. Nee na keroog Jibrilu.
Mikaa'ilu.
Ak Mikaa'ilu Asrafiilu, Asraa'ilu.
Ñëw nañ fa.
Ñëw nañ fa ngir bëgg al nasraani ci jàll dem ba niiraani. Sëñ Moussa ne wala taxoon seen Bamba naa ca way wa afoor an hum lool doy na xarwa. Isa sakatu salikal mami saalikal amir suwaaka. Taal jaamil maay.
Nafsi walakin zabani.
Nafsi walakin zabani maay. Noonu laa ko jàpp foofu yóbbu balwa. Moussa juróom-ñaari dem ci balwa. Sëñ Moussa ne dem na Konaakiri ba dem Mayumba, demal sa yàqu yàqu ba dem ci Tuuba.
Kaso.
Kaso, kaso, mbaa karawaas ak jaasi, bu dee Sëriñ Tuuba, di way jinaasi. Mënal si fii ñu wax quartier boole mbaaxaan, ci kew tuuma, lépp dafay caaxaan. Yor doole. Bamba du morom bu maasum kàccoor, ñaa fi tugal ne su ko benn ba coor. Yéen yéen ko gaana gaaya, daa ko ne moo ko ko gaaya.
Dégg
ngeen. Dégg ngi wi, te tawatul balaay, wa sootu awaan, ndam ci yaayam, Sëñ Moussa ne sëriñ su naaj, sëriñ su Bambey kaamil.
Mbër yëpp suq nañ.
Mbër yëpp suq nañu Bambey kaamil,
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu lool.
Ngal doole Bamba, doo moroom mu kàccoor, ŋaaxi tukkal def ko përngal mboccoor. Wala fa ngoog de, ŋaax mooy ay yan, tukkal mooy gëléem gu mat sëkk. Yan bañ koy yan mooy ŋaax, ŋaaxi tukkal def ko përngal mboccoor, mboccoor mooy gëléem gi door juddu bu ndaw. Gi sëñ bi àttan lu doy waar.
Ñaanal ko mu gudd fan, moom laa wax.
Waaw, dafa yàgg day wér.
Amiin waay, amiin.
Suñu wétt la, dafa yàgg day wér. Waaw.
Amiin.
Kon fii la Sëriñ Tuubaa yëkkatee lislaam. Fii la jullee julli gu ñuy fàttali ko. Mbaa xam ngeen du yéen da nga koy def nii.
Am na at moo xam ni maa ngi Amérique, dëkk bu ñuy wax Saint-Louis, Missouri. Saint-Louis la tudd, comme Saint-Louis. Dañ koy màggal ñoom foofu, comme ni ngeen koy def. At moomu dañ maa fayal billet avion, ma jóge New York fekk ji leen Saint-Louis, Missouri, waxtaan ko pour war leen ni kon jëfam ji tey daj na àdduna. Fii mu jullee woon, fii mu yëkkatee lislaam, fii la def 38 jours, fii la jële ay seere, fii la yëkkatee ndamal islam, fii lañ ko jëlewaat alxamis 19 septembre 1895 mu jëm Dakar. Bi muy dem dañ ko bàyyi ci saxaar gi, toogul, dafa taxaw Sëñ Tuubaa. Wallaay dafa taxaw ci compartiment bi mu dugg ne dafa taxaw Ndar ba Dakar, mayuñu ko siège mu toog. Bi mu ñëwee koor la yóbbaale. Bi mu agsee ne dama doon wàcc bëgg a julli timis, koor laa indaale bëgg a dog sama koor, ñu puus ko dugal ko ci néeg bu ñuy wax Camp Dial Diop, néeg bu lëndëm bu xat, rab boo ko gàttal ba bënn tànk ba. Amul dellu ginnaaw, amul ax, amul metti. Ñaara ko fa fekk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunu maam ji ñuy waxtaan, maam Mariama bu sa borom Poroxaan. Maam Jaara ne ko rikk Ahmadu, l'islam lépp a nga sa loxo, bul dellu ginnaaw, bul yox yoxi, rikk waaye jom ak fit ak ngor rek, wéyal ca kan fii. Mu def ñaari panaan yu metti ci Dakar. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira. Ñu bari dañ ko yàq rek naan amina rek, amina. Zalika al amira, amir mooy firi commandant bi commandé ci arab. Wa samuta taaran ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Waaye tey Dakar moom defe naa kenn du laam daam leen ko fa Yàlla fay moom. Jumaa jàng fa tey bu rëy rëy ci biir Dakar. Après 124 ans, 1895 ba 2019 lañ ko ubbi, 124 ans. Wax naa ko ci benn télé, nee naa lii logique bi Sëñ Tuubaa yi sonn 1895, coonaam bi mu doon togg fii di sonn boobu jamono, kenn rek a gane àdduna ci njabootam, Sëñ Basiir. Kon lii logique bu ko Yàllay fay ci Dakar, direct Sëñ Basiir war a ubbi yëf yi. Moo tax Sëñ Muntaxaa la fekkeel ci xilaafaam lil Muntaxaa wajjahtu fii Ndakaaru zikran bihi xat kubkibal makaaru. Kon loolu mooy logique. Fii Dakar la wax, waxul ilaa, waxul min, waxul ala, fii ci biir xolu Dakar. Ku fa dem moom foofaay xolub Dakar Masaalikul Jinaan.
Zurriyatan tayyibatan
tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahid. Waaw, waaye nag liñ doon wax lépp ci Sëñ Tuubaa, xam ni lépp la ko Yàlla jox. Waaye lan mooy tax nu jariñ ci Sëñ Tuubaa? Mel ni Maam Cheikh Fall. Lan mooy tax nu jariñ ci maam Sëñ Tuubaa? Mel ni Sidi Ibrahima Cheikh Ibrahima. Sama waa jooju. Loolu dama ko bëgg man. Damay wax ni fekk tuddee ma ko fukki doom duma bàyyi. Ah, noonu laa ko bëggee. Fekk royuñ ci doxalinu Maam Cheikh Fall du ñu dem waa jàng. Xoolal moom dafa càmbar sëñ bi, trouvé sëñ bi, woo ñëpp ni maa ko trouvé kay. Ak koo càmbar. Boo xoolee njaal beenu njébbalam, jëf ji mu daan jëf day mel ni jëf yi ku amut xelam. Fekk boobu bëgg ko teg bëgg. Am na ci bis Sëñ Tuubaa julli, mu ñëw ne lay ci kaw Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Waaw, Sëñ Tuubaa julli ba toll ci deuxième rakka, Maam Cheikh Ibra Fall ne lay ci kawam. Xool leen Sëñ Tuubaa ni jëmm ji tuutee, 37 kilos 500. Cheikh Ibra Fall war ci kawam tey borom kattan. Sëñ Tuubaa di rukkoo moom, di siggeeg moom, di sujjóot ba julli gi mat. Maam Cheikh Ibra Fall li jëpp rot. Sëñ Tuubaa gestu na ko: Ibra Fall, lii nag? Mu ne ko: Sëriñ bu la attanee dalay attan àdduna ak àllaaxira. Dama doon xool ba xam attan nga ma. Mbàkke, attan nga ma. Ba koo dégg Sëñ Tuubaa nga ni sëriñ bi ci njaal benn sóoboom lu ne def na ko Sëñ Tuubaa. Sëriñ bay jiite julli, lu ne lay ci kaw Sëñ Tuubaa bi mu tollee ci deuxième rakka. Sëriñ bi nangu du dog julli gi mukk. Sëriñ baa ngi ci 37 kilos 500, boot Maam Cheikh Ibra Fall ak kàttanam, di rukkoog moom, di siggeeg moom, di sujjóot ak moom ba julli gi mat. Sëñ bi sëlmal, Maam Cheikh Ibra Fall ne lay taxaw. Bi sëñ bi sëlmal, Ibrahima Fall, mu ne: Mbàkke, li nga def nag? Mu ne ko: Mbàkke, sëriñ dama doon xool rek, sëriñ bu la attanee dalay attan àdduna ak àllaaxira. Dama doon xool ndax attan nga ma, attan nga ma Mbàkke, attan nga ma. Kooku daal dégg Sëñ Tuubaa. Soo boobu bu njëkk waree na ni moom Sëñ Tuubaa la yor. Xanaa xamoo yii ma lay bëgg a wax, Cheikh Ibra Fall ko indi. Yii ma lay bëgg a wax moo ko indi de. Sëñ bi dana fi te ku mu woo danga koy wax naam.
Ah naam. Ah ak lappe maam Cheikh Ibra Fall indi ñu naan Mbàkke. Loolu lu mu doon du war ma. Mun dellu ci alxuraan. Cheikh Ibra Fall boo ko bëggee wax xane alxuraan ngay dégg, ndax moom moo pratiqué alxuraan. Dañu a doom alxuraan aay bu ngeen ci dégg wala wax ju ngeen ci dégg, Serigne Bamba bindoon na li tax Yàlla wàcce ko, maa jëf li tax Yàlla wàcce ko. Da koo pratiqué, da koo jëf. Demal ca suratul Xujuraat. Yàlla moo ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yéen way gëm ñi, bu ngeen toog a teeg sama sang bii ma yónni man Yàlla di yonent bi, seen kàddu ni ngeen ko wàcce ci suuf, bu leen wax ak moom jëm ca kaw, ndax ñu ëpp ci yéen ñiy wax ak moom ca kaw amuñu xel. Bu ñu amoon xel xam ne kii laa jiital. Maam Cheikh Ibra Fall ñëw ni sëñ Tuubaa kenn du ko ñëw, dañ koy dànk. Su wootee kenn du ko wax naam wala an wala la bayka, Mbàkke lañ koy wax. Moo ko indi ci kër sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka bind ko: yaa nu teree wuyooti naam. Ah, loolu leer na, du samay wax kese. Yaa nu teree wuyooti naam, fekkoon na nga ñuy jàng fa maam, yow ngay murit di fen. Kon naam la ñëpp daan wax. Cheikh Ibra Fall indi wuyoo Mbàkke. Xanaa yëgoo ni sëriñ bi nekk ca kaw, ñëpp toog ci suuf, Cheikh Ibra Fall la ko wane. Bu sëñ bi toogee ca kaw, ñëpp ci suuf. Bu sëriñ bi toogee, ñëpp summi suñu mbaxane, summi suñuy daal, comme que woo nga daw ñëw wan ko mokk ak yar, kenn bañ di ko fréquenté di ko lor. Yàlla nu ko waxoon ko suuratul Ahzab: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzna lakum ila taamin gayra nadirina inaa walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustaxnisina li hadisin inna dalikum kaana yuzi nabi fa yastaxyi minkum waaye wallahu laa yastaxyi min alxaq. Bu yonent bi nekkatee ci biir kër gi, bu leen dem di ko fréquenté lu dul mu woo leen ci invitation, kaay leen ñu xéewlu ci ñam. Su ngeen duggee lekk ba noppi, gaaw leen génn dem. Ñam li tam bu mu nekk ñam wu tàng, ngeen di jël seen temps di toog. Damay bañ ngeen yàgg fa di xool lu ngeen war ta xool wala wax lu ngeen war ta wax ci wetam. Te moom daa bari kersa, waaye man Yàlla rusuma kenn ci wax ko dëgg. Dem leen fooy Moustapha bi seen morom fantasiru tasaaroo leen ngeen dem bàyyi. Maam Cheikh Rafa la ñu ko jàng. Xanaa yëgoo woon ni yawma yaqulu munaafiquuna wal munaafiqaat lillazina aamanu unzurunaa naqtabis min nuurikum qiila irji'uu waraakum faltamisuu nuuran fa duriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi al-'azaab yunaaduunahum alam nakun ma'akum qaaluu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkumul amaani hattaa jaa'a amrullah wa gharrakum billaahi al-gharuur. Suuratul Hadiid wax na ko. Bisa ngi ñëw naafiq yi, fi nga naafiq rek ay weddi Seex yi. Maa la ko xamal, soo bëggee xam ba xam diw naafiq la, xool li mu def Seex Fall. Maa la ko wax, yaqin laa ci am, naafiq rek ay weddi Seex yi. Ndax ku ne sa kër bëgg ngaa am Baay Faal bu mel ni doxin Seex yi. Bu julli jotee nga julli, te terew la mu jëw, terew la fen, terew la rambaat, terew la iñaan, terew la yàq ab jullit. Ñoom seen itte di lan? Lu sëriñ bi bëgg suba ba ngoon ca lañ ne. Ndox yaa ngi ñoo ci man Baay Faal, joxe ñam, joxe ñam ñoo ci man, xari Tabaski ñoo ci man, yenu ndab yi séddale ñoo ci man, toroxlu ñoo ci man, liggéey sa kër buub bale ñoo ci man, tool yi ñoo ci man, tabax yi ñoo ci man. Kon ku leen di dingat naa fekk nga. Alxuraan kat bi mu ne alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Dañuy dépensé ñoom. Ah, ba alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Kon ñi gën mooy ñan? Ñi joxe seen alal, joxe seen kàttan. Baay Faal la koy def. Fi mu ne Cheikh Ibra Fall bokkut ak kenn. Dafa mas a toog ci biir keesam, woolu sëñ Moodu Moustapha Fall mi ko njëkk a wuutu, woolu Serigne Assane Fall naaru Kawsar, woolu Serigne Mortala Fall, woolu sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Ñoom ñeent bokk daje ci biir kees bi. Mu ngi fekk maam Cheikh Ibra Fall sóonu ci lal.
Ñu duggee mu ni doom maa leen woolu woon, dama leen a bëgg a dimbali, ndax Yàlla ñaari cër la wàcce, Yàlla ñaari cër la wàcce. Benn cër bi mooy cëru ngàllo njaam, benn cër bi mooy cëru càng. Mbaa xam ngeen ni Sëñ Bàmba jël na càng gee ku mu jur, man Ibra Fall maa jël ngàllo gee ku ma jur. Ba bëggoon doom ngeen jàppale ma ci sunu njaam gi te bàyyeeg Sëñ Bàmba ak njabootam seen càng. Bu ngeen ko defee doom, jamono ngi ñëw di ngeen dem ba njaam gi dana dàq càng. Waaye su boobaa doom rikk na ngeen gore delloo ko lépp, joxaat ko Sëñ Bàmba. Kon maam Cheikh Ibra Fall la mu waxoon ni ba àddunay tukki, sëñ Cheikh Ndiaye wàqi la ko wax, ba Samba Ndiaye wàqi, mu ne ko Fall, mu ne ko ba àddunay tukki fu Sëriñ Bàmba samp mbër ma samp mbër ci wet. Mu naan ko ah samp mbër nu mu demee, mu ne ko bu leen jàpp jéem a làngandoog sëñ Tuubaa, déedéet, kon jaam jaamaatam la. Waaye fu mu samp mbër ma samp mbër mooy fu sëñ Bàmba toog di jëfe di joxe ndigal, Ibra Fall toog ci wetam di ko jëfal ndigal. Mbaa xamoon nga ni ñoo tollooy xalifa? Julli yi juróom la ci. Sëñ Modou Moustapha 1927 ba 45, sëñ Fallou 45 ba 60 68, sëñ Abdoulaye 68 ba 89, sëñ Abdoul Khadir 89 90, sëñ Saliou 90 2007. Doom yi jeex na 5. Cheikh Rafal 1930 ba 50, sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Mortala Fall 50 ba 54, sëñ Ablaye Fall Ndar 54 ba 75, sëñ Assane Fall 75 ba 80, Baye Abdou Sakour Fall 80 ba 84, juróom juróom. Ah, ñu dem ci seeni sët, Mouhamad yi door, Mouhamad yi door, Mouhamadou Lamine Bara, Mouhamadou Fadilou Fall, Mouhamad yi door. Ñu noppi Mouhamad dem, sëñ Touba ñu topp, seex yi ñëw, sëñ Seex Sidil Muxtaar, sëñ Seex Jëmb Fall. Ñu dem delluwaat ci Mouhamad, Mouhamadul Muntaxa, Hamdul Moustapha.
Maa ngi jégalu bu baax, maa ngi koy jégalu bu baax.
Yàlla boole seen mbir ba àdduna yi tukki, fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci murit bu mu doon ak foo toog, man maa ngay natte ci sa digg ak Seex Fall, mooy sama balance bi ma lay natte. Xanaa yëgoo ni sëriñ Mët Jaw Pax, sëñ Mët Jaw Pax nga xam ni kenn séenu ko ci xam-xam kenn. Xam nga lu ñu signé ci lettre bu bindee ba noppi: min Ahmadu Jaw Paxa laana allahu man wabaxa maliku nuxaat wa lugawiyin maarifatul aarifin sultaanul aarifin. Kenn yëbu ko. Sëñ Mët Jaw Paxa nee na ñëw naa bis nuy si sëñ Tuubaa, dem bay toog, sëriñ bi ne ma Mët Jaw Paxa, ma ni Mbàkke, mu ni bul toog foofu, jugal demal nga toog fii, fii nga bëgg a toog Iblis a fi toogoon di wax ak man, te dama laa gërëm, bëgguma nga toog ci place Iblis, demal toog ne. Sëñ Mët Jaw Paxa ne alhamdulilah ba ma àndeeg jëmm joo xam ne xam na place Iblis dina ko tere, daal di dem toog ne. Sëñ Tuubaa ni ko Iblis tey yàgg na fi lool di wax ak man, ni mu yeewoo am na lu ma doon toppee di ma ko ñaan ma gàntal, dem naa ci géej ba ñëw bàyyi di ma ñaan rek, ma ne ko sama njaboot amul ci wàll. Mu dëgër bopp topp ma ba tey mujj naa ko sédde ñett, mais da leen di yóbbu safara. Dañ Mët Jaw Pax ne ko ah Mbàkke loolu ëpp naa def de, ñan ñett nga ko may suñ ko mënee xam. Sëñ Tuubaa ni ko may naa ko mag mu ni man la yaakaar te nangu te jaamu Yàlla, may naa ko jigéen ju ni man la yaakaar te nangu te sëy te Yàlla tax, may naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nangu te liggéey. Iblis jóge na fii léegi yóbbu leen safara la jëm ak ñoom. Sëñ Mët Jaw Paxa ne ko Mbàkke day sama xalaat wuute nag loolu, su ma ci amoon ndigal de dama lay wax Mbàkke waruwul ko koo may, ndax yanant bi bi muy dem yow la dénk islam, yaay Xaadimu Rasuul, te Mbàkke lu yàgg-yàgg njabootu islam yépp sa loxo lay mujj, te faaw mu am ci jigéen ñu dul am borom kër buñ ko bëggee, faaw mu am ci ndaw ñu dul am liggéey buñ ko bëggee, faaw mu am ci mag ñu dul wér pour jaamu Yàlla buñ ko bëggee. Kon su ngeen waree dimbali seetaan leen ba Iblis jàpp leen tàbbal leen safara, ëllëg Iblis di ndamu ci wetu yonent bi yowmal xiyaam, du nekk sa ndam, du nekk ndamul islam, du nekk ndamu yonent bi, te yow ndam nga war a am. Mbàkke waroon ko koo may waay. Sëñ Tuubaa ni bërëb jug fatu ci néeg def ci ab diir génn ñu ana Mët Jaw Paxa, mu ne maa bii, mu ne ko waaw góor sa wax ji dëgg la, nangu naa ko. Sa wax ji dëgg la, nangu naa ko. Bi ma duggee léegi dama doon dàq Iblis di xool ni ñuy def ba nanguwaat dañ ko joxoon, waaye xool naa xool yónnee Ibra Fall la gën a gaaw. Yebal naa Ibra Fall, demal na ma mu ngi ko dabe buntu Gabon, nangu na li ma ko joxoon lépp, delloo na ma ko.
Doon naa xool ban buntu laay def ba dabaat Iblis nangu li ma ko joxoon. Xool naa buntu yëpp, waaye yónni Ibra Fall la gën a gaaw. Ma far yebal Ibra Fall. Ibra Fall dàqi na ko ba buntu Gabon la ko jote, nanguwaat na li ma joxoon Iblis, teg na ko sama loxo, delloo ma lépp. Kon ñëpp am nañu cant Ibra Fall. Kenn moom. Sëriñ Balla Bousso moo jur soxna Daba Bousso mi jur Seex Basiru Abdul Xaadir, maami sëñ Bass Abdul Xaadir mi jur ndayam. Sëñ Balla Bousso dafa xëy nuy ji sëñ Mët Jaw Paxa ca Paxa Gosaas. Ba mu xëyee yoor yoor, sëñ Mët Jaw Paxa gis ko ni: "Ah, lu waa koy dox noonu, kii du Balla Bousso?" Mu ne ko: "Man la kay, waaye waa ko bii de day dox di topp jeexitalu sëñ Tuubaa, te yow ca nga bokk." Mu ne ko: "Man de Balla, dangaa fekk ma xëy defar ay xar yu duuf ci sama kër, togg ko ba mu ñor, ma bëggoon koo neexale ko mën a woy woyu arab yu rafet a rafet. Ma bëgg ko dégg arab, ma bëggoon ko man rek ma neexal la ci xar yi ma defar. Soo ma woyalee dama jox la xar yi." Mu ne ko: "Kon de dinaa yóbbu xar yi, ndax bu soobee laa xëyee, jàng rek la ñuy def." Daal di koy laaj xalima, laaj ko këyit, mu jox ko. Mu ne ko: "Woy dama koy far jëmale ci yow." Daal di joxoñ sëñ Mët Jaw Paxa moom sëñ Balla Bousso, ni ko: "Alaa yaa fatal fityaani, yaa rawdatal qiraa wa yaa lujjatal xaamuusi ujubatal quraa, laxat fuqta fi nahwin wa sarfin killayhima, fala zilta yaa mikraamu jaasuusa man xaraa." Sëñ Mët Jaw Paxa ni: "Bisimilaay jàmm, kii mën a jàng. Xuraa, xaraa, xiraa, ñetti baat yëpp a bokk nuñ koy bindee. Xiraa mooy ay bernde, xaraa mooy ñay jàng, xuraa mooy ay wéem. Yow kat sëñ Mbàkke bu sa yóbbul la dara." Mu ne ko: "Ah, sëñ Mbàkke daa jàng rek ma jàng." Jox ko xar ya mu dem. Mu toog benn fajar, moom sëñ Balla Bousso, am lu jaar ci noppam mel ni xëytif di wax ak moom te gisu ne ko: "Demal Paxa, nga ni Mot Jaw Paxa, yoonu sëñ Tuubaa wii ginnaaw Ibrahima Fall moom, Ibra Fall nag kenn mënu koo séen ba koy def. Demal Paxa nga ni Mot Jaw Paxa, ginnaaw Ibrahima Fall moom may nañ ko mu barkeeloo loolu, waaye Ibra Fall nag kenn mënu koo séen ba koy def." Mu daal di xëy dem Paxa. Ba mu ñëwee ni ko: "Ah, ñëwaat naa de sëñ Mot Jaw Paxa, waaye tey dama laa indil yóbbante bu neex, waaye booba neexalul du ma la ko wax." Sëñ Mot Jaw Paxa ni ko: "Waxal neexal bi ma fay." Mu wax ko lim wàññi ba mu mat, mu jox ko, ni ko: "Waxal yóbbante." Mu ne ko: "Tey ci fajar dafa am romb sama nopp di wax ak man te gisuma jëm. Mu ne ma demal Paxa, nga ni Mot Jaw Paxa, yoonu sëñ Tuubaa wii ginnaaw Ibrahima Fall moom Mot Jaw Paxa, Ibra Fall nag kenn da koo mënta seen ba koy dab." Sëñ Mot Jaw Paxa xaqataay dóor loxo sëñ Balla Bousso, ni ko: "Sëñ Tuubaa nga dégg baatam, waxoon na ma ko." Ko sëñ Tuubaa nga dégg baatam, waxoon na ma ko. Ni ko dafa am bis ma dem di ko jàppale ay téere mu koy tuxal, ba mu yàgg mu ne Mot Jaw Paxa, ma ne ko Mbàkke, mu ne cey Ibra Fall. Ma ne ko: "Mbàkke, yow mi yéem ñëpp, mu la Ibra Fall di yéeme?" Mu ne: "Démb ci biig de yéem na ma, ndax démb doon naa dem ci sama borom, moo ma woolu woon Yàlla sama borom, waaye jéego bu ma séq jëm ci Yàlla, bi ma ko teggee, Ibra Fall da caa sës tànkam, sës ma rëkk topp ma ba man moom ak Yàlla bu ñu sàkk." Sunu borom ni ko: "Kii di Ibra Fall?" Mu ne: "Ankay." Mu ne ko: "Dellul nga jaar ci yi ñu farataal ak yi ñu sunnaal, ay ibaadaat ak jaamu Yàlla pour ñëw fii, ndax fii kenn mësu fee xadd te jaaroo ko." Sëñ Tuubaa nee na ma waaru ca lool, tiit ca lool, ndax sunu borom a ko wax. Mu ne waaye fitu Ibra Fall moo ma jaaxal. Ku toll ni Yàlla wax ko lii, xam nga lu mu ko tontoo? Daal di ko: "Duma bàyyi li ma nekkee war muy liggéey sëñ Bamba, ci laa yem képp, ndax loolu ma indi fii." Sëñ Tuubaa ni ko Mot Jaw Paxa bi Ibra Fall tontoo lii, jàppoon naa ni Yàlla da koy teg ay daan, waaye da koo far neexal. Daa mel ni wax ja dakaa neex. Xam nga lu mu ko neexale? Mu ni ko: "Bëgg naa koo xam." Mu ni ko: "Loolu ñuy wax ci nasaraan, nit bu tooñee ki koy layal ba mu mucc, lu mu tudd?" Mu ne ko: "Avocat." Mu ne ko: "Yàlla nee na maay sa avocat yi Ibra Fall, ku la tooñ maa koy dugal ëllëg, maa lay layal." Daal ni ko: "Mot Jaw Paxa." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Mbaa bokkoo ci ñuy dingat Ibra Fall ak waa këram?" Mu ne ko: "Mukk." Mu ne ko: "Moo gën de, ndax ku ko dingat ëllëg yaay nekk matt sawar." Moo tax ma wax la lii, kon murit mu ngi koy natte ci fi mu teg maam Cheikh Fall. Xoolal, toog na ci jataayu Serigne Touba, Serigne bi attaaya di ko jox kaas, maam Cheikh Fall tàllal ñaari loxoom ngir wor ma pour nangu. Sëñ bi ne ko: "Ibra Fall, du ma teg ci càmmoñ." Ba góor mu jox ko ndijoor bi kese, mu ne ko: "Du ma teg ci càmmoñ." Maam Cheikh Fall tàllal ndijoor bi kese, mu tegal ko ci ni ko xëy sa. Bi mu barkeloo génn, mook sëñ Yaaram Mbaye ànd, mu daal ne ko: "Yaaram Mbaye, ana sama gobar gi, ana paaka bi?"
Mu ne ko maa ngi, mu ne ko daa mel ni sëñ Bamba sama ñaari loxo yi daa am bu ko ci gënal, ma bëgg dagg bi ci des aal ma ko gaaw. Sëriñ Yaaram Mbay gaaw ndax suuf ni ko Faal ñaar yëpp ko gënal, dala ko waxee noonu waaye yëpp a ngi liggéeyal sëñ Bamba. Mu ne alhamdulilah, bu fekkoon liggéeyalu ko rek ma dagg ko. Boobu fa la pas-pasam toll. Sëriñ bi tëjee na 15 fan yi ko kenn tegul bët. Bi 15 fan yi matee, sëñ Touba ubbi di ñëw, nag ñëpp defar seen tool. Sëñ bi bi mu ñëwee palaat la yor teg ci cafetière ak i kaas, daa ak si daal ni asalaamaaleykum, xanaa namoon ngeen ma? Mu ne ko waaw waaw Mbàkke. Mu ni sant leen Yàlla, 15 fan yi maa ngi woon barsàq. Sàllaaw sama baraada bii ngeen di sama cafetière bi ci laa doon xeelil Rasulullah ci kaas yi mu ciy naan, ma koy liggéeyal ca barsàq. Kaas yooyu laa indi bëgg leen cee may ngeen barkeel. Mag ñëpp ni ko Mbàkke kon dana jël. Mu xeel li kaas jox ci ko sës ci ndijoor, dañ ko joxee sëñ kooka ni fuuf kaas ni ko jërëjëf Mbàkke, mënoon naa dund ba dee dama mus ci kaas bu Rasulullah doon mus, kon su ma ko amee Mbàkke sa kër képp laa ko mën a amee. Mu xel li jox ko ca sës, mu ni fuuf kaasam ni alhamdulilah, naan naa ci kaas bu Rasulullah naan. Bu koy def baag si imaam Cheikh Fall, mu ni géyi kaasam ci suuf ne ko Mbàkke jox ko ñi nga xam ne bu ñu joxoon ci Rasulullah bàyyi la, doy nga ma àdduna ak àllaaxira, yow laa yem, yaa ngi jéem a xam Rasulullah, man ma xam ne yóbbu ma ci moom. Jox ko ñi nga xam ne bu ñu joxoon ci Rasulullah bàyyi la, may yemee ci yow, jotewuma ci Rasulullah, ci yow laa jote, yóbbu ma fa, man maa ngi ci yow. Kon kooku dundam lépp la jox Seex Sëriñ Tuubaa, moom maam Cheikh Fall. Wax naa ni cofeel gi mu am ci sëriñ bi, bëgg gi mu am ci sëriñ bi, àgg naa ak sëriñ bi foo xam ni kenn mësu fa àgg si sëriñ. Ñi xam mu tasawufoo, ñi xam tasawuf, léeg-léeg sëriñu tasawuf tas loolu sa këru àdduna ngir defar sa këru ëllëg. Waaw, loolu la ñu xam tasawuf laay wax, waxuma ku xamul dara. Dañ lay tasloo sa kër fii pour defar sa kër fee. Sëñ Tuubaa 1902 bi mu jógee ci géej gi ba dem 1903 Daaru Manaan, maam Cheikh Ibra Fall xëy dëgmal kooku 200 taalibe ñu fas ñu fa ñu war ay fasi naan góor fekk Sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee sëñ bi muuñ ñi ko kër ga ñaata soxnaa fa nekk. Maam Cheikh Ibra Fall wax ko lim bi, mu ne ko boo demee yeewil ñëpp te déglu. Dane ko Mbàkke laata may dem yeewi naa ñëpp te àggu. Loolu yombul de, bàyyi say soxla. Mu ne ko yeewi naa ñëpp Mbàkke te àggu. Sëñ bi ni ko bu seen diir bi ñu war a toog matee, damaa bëgg nga jëlaat leen joxal ma ko say nawle. Yeewi say soxna jox ko say nawle. Mu ne nangu naa, bàyyi naa ñëpp Mbàkke te àggu. Mu ne ko soxna Faat Fall Waat fii la dëkk, boo demee yeewi ko jox ko maam Cheikh Issa Diène, moo ko war a yore. Mu yeewi ko jox maam Cheikh Issa Diène, tegaale ci xaddiyaam, ne ko alhamdulilah. Mu ne ko soxna Astou Sylla, yeewi ko jox ko sëñ Modou Farma Fall sarak. Mu yeewi jox sëñ Modou Farma Fall, tegaale ci xaddiyaam. Jëlal soxna Fat Diop Sayer nga yeewi ko jox ko góor gi Saïd Gaye. Mu yeewi ko jox ko góor gi Saïd Gaye, tegaale ci xaddiyaam. Jëlal soxna Khady Lo nga jox ko Cheikh Bara Sarr. Mu yeewi jox Cheikh Bara Sarr, tegaale ci xaddiyaam. Kon Mbàkke yow rek lay dégg. Billahi wallahi wa tallahi, Cheikh Fall ku ko xamagul xamagoo dara ci yoon. Am na ci mag ñi ñu àgg ci ni su ma wàccee liggéey, buñ ma defalul dara, jullee ñu ma, dama Ibra Fall ba ma rek sama bàmmeel doy na. Li ma wax ay ponkal lañu. Serigne Ahmadou Fall Jama Ñang wax na ni ku dul Ibra Fall nur woo ma ci def ak dindi ci sama borom. Ku dul Ibra Fall nur woo ma ci def ak dindi. Waaw, lii yëpp a ko bàyyi xel. Sëñ Mouhamed Lamine Gaye Firdawsi nee na ah, Ibra Fall de la mu nekkee xawma ci dara moom. Nangoo sacrifice sa doom ba Yàlla tax. Cheikh Ibra Fall joxul doom sëñ Fallou Fall ci kenn am de. Ah, yeewi ay soxnaam defu ko moom Cheikh Ibra Fall. Kon yi ñu ko waxaloon mooy Xalilullah moo tax toj xërëm yi, wane gëm Yàlla, wéetal ko. Maam Cheikh Ibra Fall la sëñ Bamba boole ceddo yi, ceddo yëpp moo leen yóbbu. Samay maam ci la bokk sax mbaaxaan. Waaw, man la joo sama maam jàkk la, kon ca la bokk. Sëñ Moussa Ka ne ko yaa yóbbu mbaaxaan ca xafuur, yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax mu sànni yetu nguur, fop yetu ngëm di laaj pexe, yaa tax ba Abdoulaye xaar woyof na bay lekk Dakar, taxaw ci buntu di fa xaar ngir ba ngir gëm Bamba mi dogal. Waaw, fa la def la. Kon pongal yi la daaneel moom. Waxuma la Cheikh Ibra Fall, mag ñi ko xamoon, sëñ Mor Janjar ñu tudd léegi ca Jandeer, wàllu bu puissant boobu nga xam lu ko neex la daan def ci nguuru Yàlla bi. Sëñ Mor Janjar bañ ko tëkkoo ba amee ñu ko tëkku ndax jinne yi mu daan xeexal, ñu ko tëkkoo ne koy xam nañu yaa ngi waaj pour dem. 1960 lañ ko wax loolu, yaa ngi waaj pour dem, soo demee nañ fayu ci sa njaboot.
Nan la def? Dajale njabootam gépp ñu daje. Mun dañ maa tëkku kat, dama leen bëgg a wan nag ci ma àndalee kan Seex Fall. Maa ngi dem ci bàmmeel fan yu néew. Waaye ren la lan ñu ko 1960 mun na ngeen ko wax ni fii ba fanweeri at Yàlla may na ma njaboot boo xam ne romb na 40 doom. Bu ci kenn faatoo ci diggante fanweeri at yi fekk ma ci bàmmeel, ni ngeen xàcc xam ne matuma sëñ. Fanweeri at bu sama benn doom faatoo wala sama benn taalibe wala kenn ci sama njaboot, weddi leen ma wuti beneen sëriñ. Barzaq laay nekk, garanti leen fekk 30 ans kenn du faatu fekk ma. Waaw, ma ne ko sëñ Mor Janjang, bàyyi sëñ Mour Janjang ak sëñ Bada Dia ak sëñ Xalla Dia ak sëñ Moussa Dia. 1990, dégg nga, 60 ba 90 la doomam door a faatu, 30 ans. Kenn doomam faatu, du góor du jigéen, du kenn ci biir kër. Kon war leen maam Cheikh Fall la ne te ñii moo leen doon liggéeylu, te maam Cheikh Fall noonu na ko Mor Dia, mu ne ko Fall, ah sama tuuti te sakkan, da ngaa tuuti te rëy ci Yàlla. Mu ne ko Fall, mu ne ko la dalee ca pont ba ca Ndar ba lamp yi ci Ngor, may naa la yëpp, ku la neex nga dugal ko sawara, ku la neex nga tabba àjjana. Léegi dana xool ki ko defal loolu. Sëñ Mor Dia Njar laa la wax. Gaa yi Cheikh Fall noonu lañ mel ni sëñ Ablaye Yaqin Diop, xool ko moom. Dem ngeen Kees, ngeen ni armel bi def. Tubaab yi cordonnier yi ñooy wax fii la tali bi di jaar, mu ne du fi jaar ndax fii laa war a tëdd. Buñ defaree bu ñu xëyee suba tali bay jàddal boppam. Dañoo mujj amatul solution, ñu bàyyi ko noonu. Moo tax boo ñëwee xaburoom daal ne ci digg bi tali bi wër.
Waaw.
Ay ginneen ñooy wëlbati tali bi. Juróom-ñaari xand yi mu daan root bërigo, nee na suuf see jox ndigal asamaan mu ngi koy bërëngal muy dem, kenn mënu koo puus ku dul moom. Dañ Ablaye Yaqin Diop bi mu njëkkee am doom bu jigéen muy taawam, ñu ñëw wax ko maam Cheikh Rafal, daa soon woon. Ñu ne ko sëñ Ablaye Yaqin de am na ko ne. Maam Cheikh Rafal ni bërëb ni bisimilah jàmm, ndeke malaaka dina am doom. Moo tax leeram góor attanu ko, doomu jigéen am moo jël ñoom say bata xam say bata xay dara, ñoom Fat Bintu xay dara, ñoom soxna Ubba xam na leen. Kon pour wax la maam Cheikh Rafal moom leneen la. Serigne Bassirou Mbacké nuy jëna maam Cheikh Rafal Thiès, tàkkusaan jot mu bëgg a julli. Maam Cheikh Rafal ni Mouhamadul Bachir, mu ni Fall da ngaa bëgg a julli? Mu ne waaw. Mu ne ko xaaral ma abal la der nga julli te ñaanal ma. Di ubbi di ubbi ba jot benn der. Mouhamadul Bachir, mu ne ko Mbacké, mu ne ko ndax xam nga der bi bu mu doon? Mu ne ko boo ma ko xamalee ma xam. Mu ne ko der bi sa mag ju baax gi sëñ Modou Moustapha ba mu ganee àdduna ca Muharram ca Tamxarit, gàtt bañ ko toppatooloon ca tudd ga, der bi bañ ko feesee ba noppi der baa nekk nii, man la ko sëñ Bamba joxoon. Di làmbaat ba jot beneen der, ni ko ndax bii nag xam nga bu mu doon? Mu ni bëgg naa koo xam. Mu ne ko sa mag ga sëñ Fall ba mu feeñee ca Rajab bañ ko tuddee ba noppi, gàtt ba der baa nekk nii, maa ko yoroon di ko say. Génne beneen der ni ko Mouhamadul Bachir bii nag? Mu ni bëgg naa koo xam. Mu ne ko ba sa baay bi dañuy géej te joxoon ñu ndigal ñu toppatoo gàtt tudd la ca say nopp, sa laaw deru gàtt ba moo nekk nii, julli ci ñaanale la. Xanaa sëñ Saliou wax na ko bis, sëñ Saliou wax na ko bis, nee na sama nee na ñaari mag ñi ko gën a yéeg. Nee na Sëriñ Touba dafa mës a woo sëñ Moussa Alima Gueye, sëñ Moussa Alima Gueye bu jaar, sëñ Moussa Alima Gueye moom 1973 la génn yàgg na fi. Waaw, sëñ Abdou Lahad moo joxe woon ndigal ñu koy faj fii ci Dakar, mu yebal alaaji Sëriñ Samb, bàyyi sëñ Abdou Khadir Samb bi nekk laa ko fa, moo ko doon toppatoo faj ba di mu wàccee liggéey 73. Sëñ Moussa Alima Gueye bi ko magam indee sëñ Mor Alima Gueye, ñu ñëw ci sëñ Touba, boobu fekk na nee na dese na ko lu mat 20 isib pour mu mokkal alxuraan, 40 yi la mokkaloon, nekk lu tuuti. Sëñ Touba ni mokkal la rek, mag ji ni ko waaw mokkal la rek, fekk njuumte la mokkalul. Sëñ Touba ni waaw mokkal nga kay, nee na ci laa mokkale alxuraan. Sëñ Moussa Alima Gueye ñi dàqoon a bind ci yoonu murid la. Sëñ Moussa Alima Gueye moomu sëñ Touba ko woo bis, sëñ Saliou nettali, nee na da ngeen di xool ñaar yi bu gën a yéeme. Sëñ Touba woo sëñ Moussa Alima Gueye, mu ñëw, ñoom ñaar dong ñu wéet. Sëñ bi ni ko man yow Yàlla bul weer sama liggéey, dama lay sant, soo ko mënul nga bàyyi, soo ko mënee nga ma wax. Mu ne ko sëñ bi lu mu doon? Mu ni ko dama bëgg li nekk ci biir xët yi, nee na téere bi mag la ma jox, damaa bëgg li ci biir xët yi nga sottil ma ko ci këyit yi ma lay jox, waaye suñu borom da cee teg benn charte, nee na diir bi nga koy sottee di ko bindaat sa bët war koo gis. Sëñ Saliou nettal nee loolu ndax yomb na, xët yoo xam ne yu bari lu mu war a bind ay téere, mu ne ko diir bi nga koy sotti ci këyit bi suñu borom da cee teg charte, nee na sa bët waru koo gis, waroo koo xool ba bind.
Te danga koy bind ba mu mat, ndax di nga ko mën? Sëñ nee na sëñ Moussa Alima Gueye ne ko waaw, dinaa ko mën daal. Sëñ Saliou nee la lay xamal ne mbind ma bari na, suba la ko door, ginnaaw timis lay door àgg te taxawul. Mais bind lépp ba mu àgg te xoolu. Sëñ Touba noonu la ko nag bu lu weer sama liggéey secret la, man yow Yàlla dégg ko koy wax. Mu bind ko ba àggal nag, ñëw di ko indil sëñ Touba, ñëw fekk maam Cheikh Fall daje fa ak moom di ziar si sëñ Touba ci ginnaaw timis. Sëñ Saliou nee na bi mu ñëwee moom it tekki ndam may ko mu agsi, ndax day bañ Cheikh Fall xam ci dara. Sëñ bi dana ko woon man ak yow ak Yàlla. Bi mu ñëwee mu xaddami ko baax pour yëglu. Sëñ bi ni ko yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminin. Yàlla nu mu waxee woon yàlla Moussa, Moussa dëgmal si la te bu ragal, protégé naa. Moom mu tudd Moussa ñëw, sëñ Touba ne ko ñëwal te bu ragal, aar naa. Mu xam ne daa war àgg, mu ñëw jël liggéey bi jox ko sëñ Touba. Sëñ bi jël ko ni ko àggal nga? Mu ne waaw. Maam Cheikh Fall jox ko loxo ni kooku kan? Moussa Alima. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Moussa muus nga ni da ngay bind lu toll nii te xooloo ko te juumoo ci. Sëñ Saliou ne nee na ñaar ñi ko gën a yéeme. Mais sëñ Moussa Alima Gueye dafa yéeme nga di kenn waxu la ko noo ko xamee. Kon li nekk ci sëriñ bi noonu la ko xamee. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp ak gën a bëgg Cheikh Fall, ndax sëriñ bi noonu la bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Kii fi nekkoon bu yàggul di door a wàcc liggéey di sëriñ Seex Jëmb Fall, nga xam ni 100 atam mat na moom, donte ñii nañ 26 te bu doon 26 sax mat na. Xam nga lu tax? Ndax hijri ak milaad yi bokkul. Boo ci boolee ati jullit rek faaw nga dolli moom 5 at ci ay atam, te bu dee 95 ans la nga dolli juróom day am 100 ans. Su dee dem ci milaad yi 1921 la am, am na 100 ans. Kon 100 at yoo xam ne jox na lépp ay kilifa, dale ko ca baayam bi njëkk a wuutu maam Cheikh Fall, fekk fi tam maamam maam Cheikh Fall ñaanal la fop la ko ñaanal. Feram bi muy fer fi la fekk maam Cheikh Fall, mu def ak moom lu mat 5 at. Maamam wàcc liggéey, mu topp baayam liggéey le ko nu nekk sëñ Modou Moustapha Fall. Te wàllu bu am doole la woon sëñ Modou Moustapha Fall, bu kawe ci sunu borom, bu xamoon secret sunu borom. Sëñ Fall daan ko seet ba kayam mat, mu topp rakki baayam, rakki baayam yépp toppi magam. Bu ñu fàtte ni sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy seen taaw di seen mag. Bu ñu fàtte ni sëñ Modou Aminata Fall mooy magam. Mu topp leen ñoom ñëpp, liggéey leen ba làq seen doom, toog di maam Cheikh Fall. Li mu mujj def rek di jaloore ju rëy, junniy xar la yóbbul xale, junniy xar président yi yàgg, junniy xar ndogu yi li Baye Fall def ku dul Baye Fall mënu. Te nag maam Cheikh Fall noonu na ndab dabe dabe ndab. Soo bëggee dab góoru Yàlla yi del toog gi ndab di joxe leen la ñu yóbbu ci ndogu kenn def. Te kat ndigalu sëñ Touba la woon. Sëñ bi moo waxoon sëriñ Modou Diop Jaxeer te woolu mu moom la Cheikh Fall la yónnoon ci Cheikh Fall. Mu ñëw mu ne ko damay am gan, bëggoon gan googu bu ñëwee nga gàttandul ma ko, su ñëwee nga teralal ma ko, buy dem nga bu génn. Muy weeru koor, chehru Ramadan. Maam Cheikh Fall ak waa këram ci loolu la nekk. Sëñ Cheikh Jëmb Fall diir bii mu fi nekk di 15 at liggéeyal na fi ñeenti xalifa yi Sëriñ Tuuba. Moo ko mos a am, kenn mosu ko am ci yoonu. Ñeenti xalifa laa wax yu mu boole yu Sëriñ Tuuba liggéeyal moo ko mos a am. 2006 la toog. Kon liggéeyal na benn at sëñ Saliou àggal sa baaba. Sëñ Saliou dem mu liggéeyal Alaaji Baara, Alaaji Baara dem mu liggéeyal sëñ Cheikh Sidil Muxtaar, mu dem mu liggéeyal sëñ Muntaxa. Ñeenti xalifa Sëriñ Tuuba la boole seen liggéey. Talaata maam Cheikh Rafa la ko moom. Talaata ñëpp xam nañ ko bisam talaata la dem. Am nañu ni sax anniversaire 100 ans ci la dem. Kon taw féex ji mu dajale kenn musu ko am. Jëfam dafa yàggul dara. Bis bi muy wàcc liggéey joxe na fa bis boobu. Waaye ni maam Cheikh Fall defoon la def. Maam Cheikh Fall bis bi muy wàcc liggéey 1933 joxe na addiya sëñ Modou Moustapha ca talaata. Moom talaata ji muy demee jox na addiya sëñ Mountakha mu wàcc dem bàyyi fi jàmbaar muy kan? Sëriñ Amdi Modou Mbenda. Mu yàgg nëbbu nag, nekk njaayam rek di suufi bu mag. Xanaa xamoo baayam sëñ Amdi nii, baayam sëñ Modou Mbenda doomi maam Cheikh Fall 1904 la gane àdduna ca Tasine fii ci Ndar bopp jaar. Moo daan dawalal maam Cheikh Fall oto bu Cheikh Ibrahima dem. Maa ngi koy gis Su ma bañul woon a ñàkk ñaari doom ak oto, kon damay këpp oto bi, waaye su ma ko defee ñàkk sama oto, ñàkk sama ñaari doom, naa leen bàyyi ñoom. Te Modou Mbenda ku déggoon arabe la ak français. Français daan bind lettre di ko traduire. Mooy jur xalifa bi. Kon Yàlla yéen bi woyof ci moom. Waaw, te ñaanal sëñ Seex Jëmb, sunu boroom gàttandul na ko ci aljanay firdaws, mu fekk fa maamam ji nga xam ne lépp Cheikh Fall la liggéey. Ñaan gii may wax moom la ñu tëjee, kon defal ko. Ñaan gi mooy maa ko gis man fu ko sëñ Tuubaa bind. Képp kuñ la tàgge muy jullit, nee na soo ko defalee te mënoo waat ni dem na àjjana, yéefar nga. Noonu la ko waxee. Faatihatul kitaab ngay jàng ba mu àgg, nga julli ci turu Yàlla, def bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, jàng benn ayatul kursi yi, jàng 40 lixlaas ak benn, def fallaxi ak naasi, julli ci Yonent bi, tëj ko ni jox naa ko yoonu jullit sàngam diw. Sëñ bi nee na koo ko defal te mënoo waat ni dem na àjjana, yow mi ko mënta waat ak yéefar nga ko. Ah, faatiha bu set, julli ci turu Yonent bi, 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, benn ayatul kursi yi, suñu noppee def 40 lixlaas ak benn, def fallaxi, def naasi, julliwaat ci Yonent bi, yóbbante ko ki nga ko yéene. Sëñ bi nee na koo ko defal te mënoo am yaqiin ne Yàlla jéggal na ko, dem na àjjana, ci yeboo nga xam ne sa ngëm wérul, yéefar. Ñu ngi jéggulu rek, ñu ngi daal suñu kàddu, di sant ñëpp, di baalu ñëpp.